Ma bàyyi soxna Aida moom Serigne Saliou Salixaat bi mu nuyoo borom Instant Café.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Waaye ñu nuyu nag sama sëriñ, sama wasila, Serigne Djily Mbacké Abdoulaye.
Ndeysaan. Amiin, amiin.
Nuyu nag xalifa général ku murid Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Bàyyi ko ci kanamu njaboot gi ba ci kanam a kanam ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, dinañ ko safoo di baaxeew rek tous les jeudis incha Allah, ñu ci ànd nag ak suñu mbokku taalibe yu baax yi. Tey moom gëm naa ne plateau bi day ala daw mi. Macha Allah.
Waaw, kon mi ngi noonu. Kon soxna Aida nee na tey gëm na ni plateau bi day ala daw me. Saa su nekk plateau bi day ala daw me, waaye nag wéetuma ci benn yoon, ndax ànd naa ci ak Serigne Abdou Lahad, borom xam-xam bi nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla gone la, waaye jël na léppam jox Serigne Touba. Serigne Abdou Lahad, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki taalibe yi.
Shaytaan rajim.
Serigne Abdou Lahad, yokkal baat bu baax.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi taxaddasat anil asbaahi zaatu wa dalat ala wujudihi ayatuhu maxluqaatu wahlul xuqdatam min lisaani yaxfahu xawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aleykum salaam.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di kontaan bu baax a baax ci teew gi.
Ndeysaan.
Di jël nuyoo bi yëpp di la ko delloowaat.
Ndeysaan.
Xam ne maanaam lii sëriñ bi rek ko waral. Daanaka sax moom man moom dama bég sax ba.
Ndeysaan.
Daanaka moom xam naa moom.
Ndeysaan.
Wax ji day xaw a tënk ci ñun.
Macha Allah.
Su ko defee ñi ngi nuyu suñ jëwriñ ju baax ji.
Ndeysaan.
Nga xam ne ñun moom daanaka maam dañoo ñemewut ak bëgg leneen lu dul Sëriñ Tuubaa, loolu ñemewuñ ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon jëwriñ ñi ngi lay ziar bu baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Te itam di ci teg soxna su baax si.
Ndeysaan.
Nga xam ne macha Allah maam ku am fulla la.
Ndeysaan.
Te taxul sax ñi xam ko, waaye maanaam boo jëlee aw yoon rek, tegu ci lu baax, loolu ñu ngi la ci sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Te itam ñi ngi sant góor Yàlla yi ñoom tamit.
Baye Fall yi.
Baye Fall yi ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, macha Allah.
Jërëjëf Serigne Abdou Lahad, borom xam-xam boobu nga xamante ni ma nga jógee ci diwaanu Pikine, waaye wéetuma ci baatub laa ilaaha illallaah, wéetuma ci jàmbaaru Cheikh Ibrahima Fall bi ñu naan ko Serigne Malick, ma nga ca diwaanu Malika, Malika ca mairie Malika, ñu ko Kër Massar Malika. Waaw, kon mi ngi noonu Serigne Malick, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki taalibe yi.
Laa ilaha illallah maam Xaadimo ya Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama. Bur Yàlla la ilaha illallah sana ilahi bil munajihaati wahabadan akhnayati an xaati dala la yahulama walawliya.
Ndeysaan.
Man la yasalu xuwati walawliya xasidati faxat xasaayidal kiram wale taxoodu abadan xayral malam.
Ndeysaan.
Hadiyati muxjilatil kulal malik kana munasiyan wasaul malik ma tawajjuha nasarallahu liya bila ilaha illallah.
Ndeysaan.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Jërëjëf Serigne Malick a ngi noonu, saxaar bu jubee gaar corne nim nuyoo am na solo, waaye mbokki taalibe yi nee naa la ma dalal fi borom xam-xam boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla ku ko xamul tamit dégg nga ko, muy Serigne Abdou Lahad. Serigne Abdou Lahad, tey jii ñu bëgg a xam Serigne Touba ak jëf. Tey jii boo ñu doon wax Serigne Touba ak jëf, lan nga ñuy wax?
Waaw, ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax a baax ci teewaay bi nga xam ne teew nañ ko fii.
Ndeysaan.
Te ñaari jëmm dong waral ko, mooy Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ahmadou Bamba. Kon li nga laaj ci noonu lu am solo la, mooy Cheikh Bamba ak jëf. Te maanaam jëf moom tey jii Cheikh Ibrahima Fall fu mu egg rek jëf moo ko fa egg.
Ndeysaan.
Te itam ak Pastef.
Ndeysaan.
Sëñ bu mag bi tamit lim am maanaam Pastef moo ko fa yóbbule. Ak yitte ju kawe. Kon yoonu murit moom yooyu rek moo ko tëkk. Maanaam jëf ak Pastef ak yitte ju kawe. Ndax mbooleem luñ fi taxawaat rek loolu moo ko maye.
Ndeysaan.
Kon Sëñ Tuubaa buñ tuddee jëf rek, loolu moom daanaka lu tënk boppam la.
Ndeysaan.
Ndax Sëriñ Tuubaa moom jëf na ko moom, loolu moom nee na bind naa bàyyi fi, ma jëf ngeen gis, ma wax ngeen dégg. Kon lim jëf moom ñëpp teg nañ ci seen bët.
Ndeysaan.
Te tey itam innamal a'maalahum binniyaati wa niyaati tabaarukal bisadaati.
Ndeysaan.
Maanaam jëf yëpp ñi ngi ko tënk ci yéene. Yéene boobu nag sëriñ bi amoon mooy liggéeyal sangam bu tedd ba yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Moom man ndeysaan.
Kon jëf moom la ca gën mooy jëf bu sell. Sëriñ Tuubaa nag fi mu rawee ñëpp, maanaam boroom xam-xam bu nekk mën naa jug di woote jëm ci suñ borom, waaye da ngay dem ba yàgg saytaane la daal lay man. Sëñ Tuubaa nag lu mu rawee nit ñi mooy sellal, jëf ju sell.
Jëf ju sell.
Waaw, kon loolu nag mooy li nga xam ne lu jafe la te sëriñ bi am ko. Jëf ju sell nag moom day ànd ak teggin.
Day ànd ak teggin.
Waaw, te teggin moom lépp lu mu àndul, lépp lu mu bokkul rek, loola daanaka bu njariñ la du bari.
Ndeysaan.
Ndax doon na wax ne maam fa kasratul ilmi bi xeyril adabi jaalibatun ilal aza wa taabi. Nee na xam-xam bu bari bu àndut ak teggin, nee na loolu coono rek lay indi.
Ndeysaan.
Te maanaam te itam jëf mëntu ànd ak yàkkamti. Ne waxaatoon na feneen ne yàkkamti baaxul. Naa ne wala takkun fil fatxi sastihjaali fa innahu maidu li rijaali.
Ndeysaan.
Nee na maanaam yàkkamti mel na ni góor gi gis baax, te loolu lu ñaaw la.
Ndeysaan.
Kon jëf mëntu ànd ak yàkkamti. Rawatina nag ab Baay Faal. Buñ tuddee jëf rek danañ tudd Baay Faal. Te maanaam Cheikh Ibra, ku nekk xam na ne lim am jëf rek moo ko may. Ndax bi muy ñëw ci kër Cheikhul Khadim fekkoon na fa ay góor Yàlla yu bari. Man sama maam si la bokk.
Ndeysaan.
Te kon maanaam la ko may loolu mooy jëf ju kawe ak yitte ju kawe. C'est-à-dire loolu laa bëgg a leeral rek mooy waaw, jëf ju jëf, maanaam jëf
ju sell ak yitte ju kawe.
Ak yitte ju kawe, maanaam ak Pastef.
Ak Pastef.
Waaw, loolu mooy li nga xam ne nii moom mooy li am solo te sëriñ bi sela nekkoon.
Ndeysaan. Kon Sëñ Abdou Lahad li mu am na solo, muy jëf ju kawe te ànd ak pas-pas. Kon jëf day ànd ak pas-pas. Kon ba tey ma tourné waat ci Baye Fall bi rek ba tey mu waaw yëngal bam neex rek, comme émission Baye Fall maa lañ wax.
Ilala yaram la ilaha illallah. Ngañ ma degen
yaram la ilaha.
Waaw waaw.
Illallah.
Se Bamba la ilaha illallah, yaram la ilaha illallah. Ngañ ma degen. Waaw waaw. Se Bamba la ilaha illallah, yaram la ilaha illallah.
Kawsara noo ngi lay siyaar ilala. Ngañ ma dégg na. Waaw waaw. Yaram nga baayam ne Xadi Faal, borom Kawsara noo ngi lay siyaar ilala. Ngañ ma dégg na. Waaw waaw. Bur Yàlla Karim maam Fallilu, naru maam Awa Fay noo ngi lay siyaar ilala. Ngañ ma dégg na. La ilaha. Bur Yàlla afiya maam Fallilu, borom dindi noo ngi lay siyaar ilala. Ngañ ma dégg na. La ilaha. Se Bamba la ilaha illallah. Waaw waaw. Serigne Saliou la ilaha illallah. Waaw waaw. Fal Yàlla la ilaha illallah. Waaw waaw. Mbakke Balla la ilaha illallah. Waaw waaw illa. Fal Yàlla la ilaha illallah. Waaw waaw. Bur Yàlla la ilaha illallah. Waaw waaw illallah.
Damaa naroon a jug sax nag. Ah, macha Allah, damaa naroon a jug, damaa bëgg nga ma yow tamit. Macha Allah, neex na trop trop. Ñu ngi la ci ñaanal nag, fi nga bëgg a àgg yaa ko xam, yal na la fa Yàlla àggale ci barke Cheikhul Khadim.
Waaw, kon xam naa ne dañuy seetaan kii incha Allah, ñëwaat ci plateau bi, ñëwaat ci Sëñ Abdoulaye mi nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla suñu nekkoon sax bu baax na ci jëf la nekkoon. Li muy jëf la Cheikh Ibrahima Fall gis ñenn ñi jëf ba pare yàqu, loolu moo ma ci xaw a jaaxal. Moo tax xam yan jëf la ñuy jëf, kan wala yan jëf la ñuy jëf ba pare dañoo yàqu. Kon ñu seetaan ci incha Allah.
Ndamal julit yaa ngi Sagub murit yaa ngi
Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan.
Ndamal julit yaa ngi
Masaalikul Jinaan.
Sagub murit yaa ngi Ndamal julit yaa ngi
Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan.
Sagub murit yaa ngi
Masaalikul Jinaan.
Ndakaaru yaa am saas
Masaalikul Jinaan.
Musal na laak saytaan
Masaalikul Jinaan.
Fu Bamba jaar ñuy raas
Masaalikul Jinaan.
Barkem baraw nay xaas Ba saxaar ga dekkee Ndar
Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan.
Jawal Dakar ci nar
Masaalikul Jinaan.
Ndigal sabab nay tooñ
Masaalikul Jinaan.
Liggéey ba jot na waay Alxames la raay bi teer
Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan.
Keroog la woor ci leer
Masaalikul Jinaan.
Keroog ba janti soo
Masaalikul Jinaan.
La aksi li tiisoo Mu bëggoon a jàpp ak naan
Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan.
Julli.
Lekk fanaan ci njaam ne suut la ndaw li ñëw ñu wuyul sëriñ bi yow ñu jël dugal cib néeg bu bon te xeeñ cam lii xasaw lëndëm bari jam mu boole xiif tey muñ nangub dogal tey sant Cheikh Bamba moo moom ngor wa bi tutuxi laylati bi sexri mooy waaji isa zakartu salikal mabita Yàlla fay danaa la way ba ñépp xam ni doo fi maas.
Waaw waaw, ndeysaan, danaa la woy ba ñëpp xam ni doo fi maas. Seexul Xaddim kenn du moom. Waaye mbokki taalibe yi, bu leen fàtte téléphone bi, 88 628 33 44 nga bës 2, 88 628 33 44 nga bës 2. Maa ngi ziare waa Baye Fall ma bu baax a baax a baax, di ñaanal sama waajur woo soxna Lena Diouf, surtout Boursine Coumba Ndoffène bi ca diwaanu Arabie Saoudi, ak soxna Thiat Aji Samb, waaye soxna Mariama Ndour, soxna Adja moom Serigne Saliou. Maa ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Ñu ngi ñuy topp ci Facebook bi, waaye ñu ngi ñuy topp fii ci YouTube bi, nga xamante ni képp koo xamante ni dem nga Facebook di nga mën a seetaan Baye Fall ma ci Africa 7. Sëñ Abdou Lahad, tey nee naa la da ngay seen nit ku jëf ba pare mu mel ni da caa doxe ay mbiram yàqu ci. Jooju jëf jën jëf la.
Santaat bu baax ci maanaam laaj bi. Laaj bi am na solo lool. Mooy nit ki jëf jëf yoo xam ne nii maanaam daa jàpp ne lu baax la ba pare mu mujj daal di yàqule. Loola la koy waral mooy la sëriñ bi leeraloon rek ne alxalbu maanaam kal maliki mahma tamil tamil mahaqtidaa yi dane maanaam xol maanaam moo nekk président cër yëpp. Saa bu jengee rek moom cër yëpp dañuy daal di jeng. Lay waral loola nag maanaam nit ki mën nga jël xaalis bu bari wala alal ju bari dépensé ko ci fenn, te fekk loola la tax nga def ko maanaam suñ borom taxul. Benn yaa ngi ca bëgg maanaam ñu ne waaw kii de dafa baax, wala kii de mi ngi joxe alalam, wala di ci bëgg baat boo xam ne neel pour ñu tagg la, te maanaam suñ borom taxul. Bu ko defee nag loola day mujjaat maanaam nekk ak yàqule ci yow. Kon maanaam boo gisee loolu maanaam def ngir Yàlla daa ëpp sens mu foofu yoon maanaam di def loo xam ne doomu aadama yi ñoo tax. Ndax maanaam loolu fii rek la yem. Te suñ borom maanaam li nga xam ne nii moo ko gënal mooy li nga def ngir jëmmam ji kese. Loola mooy li nga xam ne mooy moom ngay amee maanaam pay goo xam ne nii pay gu kawe lay doon. Waaye sooy def ngir doomu aadama yi rek, doomu aadama yi amul luñ la fayee. Liñ lay mën a fayee mooy jërëjëf, te fekk jërëjëf boobu noonu mënulaa egg fenn. Te maanaam bu ko defee kon boo toppee waxu doomu aadama yi rek ba bañ a def ngir Yàlla, su ko defee jëf jooja day mujj daal di nekk jëfi sero. Maanaam alxaqu saabitu wa amma baatil wa in xalaa fa saaxiqun wa saaxil. Sëriñ bi nee na maanaam dëgg mooy lu fi sax ba bis penc doo fi jugee. Lu dul dëgg nag moom moo tax mu ne dawlatul baatil saa wa dawlatul xaq ila saa, alxaqu saabitu wa amma baatil wa in xalaa fa saaxiqun wa saaxil. Maanaam lu dul dëgg moom loola nee na loola day mujj nax saay ak li mu fi yàgg-yàgg. Waaye li nga xam ne nii dëgg la nag loola ba bis penc dafay taxaw. Kon maanaam jëf ngir Yàlla moo waral ngay am pay gu maanaam pay gu kawe, te itam maanaam mooy waral la ngay jëf du yàqu soo ko jëfee ngir Yàlla. Ndax li nga jëf ngir Yàlla mënul bokk ak mukk li nga xam ne dañ koy jëf ngir doomu aadama yi. Kon loolu moo waral maanaam jëf ba pare maanaam ñëpp gis ne waaw ñàkkaat loolu. Kon jëf ba pare ñëpp ne lii la lu rafet la, ba pare nga daal di mujj ñàkkaat loola. Loola moom lu yées la, te la koy waral mooy nga bañ a jëf ngir Yàlla rek. Soo ko defee da ngay daal di ñàkk li nga xam ne jëfoon nga ko, te loolu day nax saay.
Ndeysaan. Kon ku jëf ngir Yàlla rek di nga dajanteeg payug Yàlla.
Waaw, ndax loolu la sëriñ bi wax nee na man faala ma shaa laqiya ma shaa, maanaam ku def lu la neex di nga dajeeg lu la naqari. Waaye ku jëf ngir Yàlla bu ko defee Yàlla day dajeeg yow.
Waa tey jii jëf te Yàlla tax, maanaam nan lañ koy ràññee, Sëñ Abdou Lahad? Ndax loolu lu jafe ràññee la.
Waaw, wax nga dëgg, maanaam jëf te Yàlla rek tax. Xam nga tey jii maanaam bu la neexoon ñii ñëpp toog nga nekk di naafale di naafale rek, maanaam di julli def say julli, maanaam mën nga julli julli gi ngay julli ci biir néeg bi, boo ko yemalee ak julli gi nga def ci biir mbooloo mi, bu ko defee loolu day nekk daal di nekk ngir Yàlla. Ndax ba ngay julli kenn gisu la, da nga koo def rek ngir Yàlla. Léegi nag bu fekkee nag Maam julli gi nga def ci biir moom nga def ci biti, maam doonte mbooloo moo taxaw di la wër sax, yow jàpp nga ne suñ borom rek ngay defal, moom ngay defal. Bu ko defee nag maanaam, waaye bu fekkee ne maam da ngay gis koo xam ne day fanaanee naafale ba bët set, waaye su xëyee danaan man de bii ci guddi dama fanaane woon naafale. Xam nga loola maam jëful ko ngir Yàlla, doonte moom dong moom kese moo fa ne, waaye Yàlla taxul.
Sëñ Abdou Lahad, kon jëlal ki ci ligne bi.
Allo.
Ne ko salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Yëkkatil micro bi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw soxna si, na nga def?
Na nga def?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Ça va.
Ça va bien, waaw.
Waaw, Malick laa soxla woon.
Koo soxla woon làmp mi ngi lay dégg.
Malick.
Malick.
Waaw Malick.
Waaw bisimilah, waaw kooku.
Waaw, na nga def?
Ñooy sant maam Serap Fall bu wér a wér.
Man la Delphine, man la Delphine.
Màggal nañ la kooku.
Man la Delphine.
Mère Bintu.
Waaw.
Delphine way ziar nañ la, naka leer yi?
Dellu ziar ci noonu.
Soo fexee mbaa yaa ngi am jàmm.
Kontaan naa trop.
Ndeysaan, jërëjëf.
Sa xol sedd na.
Oui, jaajëfati.
Billaahi.
Noonu la ñoo leen
baax. Waaw, bëgg nañ. Mooy loolu. Foo gis ba nit Waaw, wala xam ne benn loolu mooy nit.
Wér na. Dëgg la wallaahi.
Waaw, di la ñaan taw feex.
Dëgg la, yow da ngaa baax. Amin barke Cheikh Ibrahima Fall.
Ñu lay dégg yéeg.
Amin barke Amin amin.
moo gën a xam. Téléphone ñëpp. Waaw, Yàlla ak lamb ak lu bon.
Soxna si.
Amin, dégg nañ.
Kontaan naa trop.
Soxna si.
Maa lay bëgg bu baax a baax.
Soxna si.
Kontaan naa lool.
Soxna si.
Waaw, ok.
Soxna si, dafa mel ni déggante bi taxul mu yemb, daa mel ni day déglu ci rajo, ci télé bi. Waaye Sëñ Abdou Lahad, nga ne fanaanee naafila yeewu naan démb damaa mel ni damaa fanaane woon a naafila.
Waaw, loolu xam nga dafa bokk ci maanaam jëfi ngistal. Te maanaam riya mooy ngistal. Mooy def loo xam ne nii maanaam doomu aadama yi rek maanaam ñoo tax daal nga def ko. Mooy xëy fanaanee naafale ba pare nga xëyaat ne man de dama doon fanaanee naafale. Bëgg maanaam yëkkatiku daraja. Maanaam loolu bëgg nit ñi teg la foo xam ne maanaam fu eggut la. Kon moo tax maanaam loolu day mujj yóbbu la foo xam ne maanaam da lay yóbbu ci ak rëy.
Ak rëy.
Waaw, te maanaam loolu moo tax Baay Faal lu am solo la. Ndax loola maanaam ak rëy day dindeeku ci moom ba jeex tàkk.
Ndeysaan.
Ndax sëñ Abdou Khoudous Ibnu Maam Cerno Birahim am na benn taalibeem bu mës a jógee Amérique ñëw indil ko ay tubaab yu bari. Ne ko Mbàkke, ñii de dama bëgg ñu tuub ndax ay Baay Faal lañ. Mu ne ko ëw ak a gaaw. Ndax mu ne ko yow duggugoo ci diine ba pare nekk Baay Faal. Mu ne ko loolu dafa gaaw. Ndaxte mu ne ko ba maanaam Baay Faal dafa nekk loo xam ne lu jafe la. Ndax balaa ngaa nekk Baay Faal faaw nga nekk mu'min, muslim, muhsin, murid, Baay Faal.
Baay Faal.
Door a ñëw.
Waa xaaral ma ñëw Sëñ Abdou Lahad, faa force nga nekk jullit. Ah, dafa mel ni téléphone bi duñu bàyyi. Salaamaaleykum ku baax. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu ku baax. Noo tudd ak foo ñuy woowee? Da ngay déglu ci téléphone bi ngeen bàyyi télé bi. Képp koo xamante ni bëgg nga suñ déggante ak yow neex, wala nga bëgg a wax ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci plateau bi, da ngay wàññi télé bi, déglu ci téléphone bi. Bu ko defee rek ca jaar ci numéro yi nga xamante ni mooy 88 628 33 44, ba pare nga def appel bés 2. Waaye di ziare sama magi bopp ji nga xamante ni saa su nekk ñu nag moom ñooy bokk plateau bi, muy Serigne Khadim Bamba, di jëmm ji nga xamante ni missionnaire u Serigne Touba la, ñu toogal ko fi tey. Mu mel ni dafa am ay yitte yu doxi, waaye nag namm nañ ko lool ndax wéetal nañu ci plateau bi. Ku gis plateau bi ni mu demee xam ne Serigne Khadim Bamba wéetal nañu bu baax a baax. Ndeysaan, Serigne Abdou Lahad fi mu bàyyee am na solo. Waaw, waaye nag duñ ko téye, dañuy wëlbatikuwaat rek ci jëmm ji nga xamante ni mooy Serigne Malick Baye Fall mi nga xamante ni ah wax dëgg fa Yàlla lim sikar léegi am na solo. Malick, nga dellu siwaat mu yëngu parce que sama rakk ji dafa bëgg a yëngu, man damaa bëgg a yëngu, mbokki taalibe dañoo bëgg a yëngu.
La ilaha illallah Seydina Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama. Seydina Rasulullah. Waaw waaw. Ande Mustafa la ilaha illallah Seydina.
Sallallahu taala alayhi wa sallama.
Nabi ya Rasulullah. Waaw waaw. Ande Mustafa la ilaha illallah Sayyidina Rasulullah.
Ndeysaan.
Sallallahu taala alayhi wa sallama. Sayyidina Rasulullah sallallahu taala. Ande Mustafa barikalla rabba boo xëyee maraba ñu ngi ñaan ci rabba ngay sunnam Rasulu. Nabi la ilaha illallah. Waaw waaw. Seex Muntaxa Basiru barikalla rabba boo xëyee maraba ñoo ngi ñaan ci rabba ngay sunnam Rasulu.
Maa ngi lay déglu, waaw.
La ilaha illallah. Am de Mustafa, am de Mustafa Sidi Fallu Mbàkke sadu ci Balla Mbàkke leeralaan nga Mbàkke noo ngi lay siyaare. Seyduna Rasul la ilaha illallah. Waaw waaw. Am de Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallama. Waaw waaw. Nabil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallama. Waaw waaw. Ku sopp Maam Bamba jógal màggal ko. Billaay balaa déwén nga raw say maas yow. Yàlla nanga nu defal noorun ala noorayne. Danu bëgg saxaadatu daarayne. Lil xaadatil ujur wala masaaliwo. Bitey wala jazabe wa ilni saaliwo. Ku sopp Seex Saaliw jógal màggal ko. Bilaay balaa déwén nga raw say maas yow. Yàlla ku sopp Seex Saaliw jógal màggal ko. Bilaay balaa déwén nga raw say maas yow. Yàlla ku sopp Seex Saaliw jógal màggal ko. Bilaay kono faw di nga raw say maas yow. Bilaay ku sopp Seex Saaliw jógal màggal ko. Wax naa ni kono faw di nga raw say maas yow. Allahu min kulli karimin karamo. Manamahu xaadallahu takaramo. Hasim lahu Taw bana ba taw bana ba taw bana ba taw bana lan nu defal noorun ala noorayni, danoo bëgg saadatu daarayni. Lan nu defal noorun ala noorayni, danoo bëgg saadatu daarayni. Ku sopp Maam Jaara Buso magal ko, war naa ne kon faaw di nga raw say maas yow. Ku sopp Maam Jaara Buso magal ko, war naa ne kon faaw di nga raw say maas yow. Booy magal Maam Bamba nel ni sa loxo ca kaw, sa loxo ca kaw, sa loxo ca kaw, sa loxo ca kaw, ca kaw, ca kaw, ca kaw a kaw. Maam Bamba mooy salaam, Bambaay salaam, Maam Bamba mooy salaam, Bambaay salaam. Maami borom baax si di noreyni, ku sopp borom baax Mbàkke si di noreyni. Maami borom baax si di noreyni, ku sopp borom baax Mbàkke si di noreyni. Xani ata tazan ba ya Rahmanu bi jaahi man usma taxo Usmaan, Cheikh Ousmane Mbàkke. Yow booy magal Maam Bamba neel ne sa loxo ca kaw, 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 ca kaw, ca kaw, ca kaw kaw. Maam Bamba mooy salaam, Bambaay salaam, maami borom baax si di noreyni, ku sopp borom baax Mbàkke si di noreyni. Maami borom baax si di noreyni, ku sopp borom baax Mbàkke si di noreyni. Xani ata tazan ba ya Rahmanu bi jaahi man suma taxo Usmaan, Cheikh Ousmane Mbacké.
Ndeysaan, Bambaay salaam, wax dëgg fa Yàlla neex na lool. Waaye nag xel wu dul dakk dukk dukk da ciy baax te njaabu gëlëm xajul ci waañ. Waaye mbokki taalibe yi, maa ngi leen di wax jaar leen ci 88 628 33 44 nga def appel bés 2. Waa Baye Fall ma déggaguma leen, waaye waa kàddu Moodu Moodu déggaguma leen, Mbay Saaliw ak soppe yi tamit déggaguma leen. Kon sëñ Lamp wax sëñ Malick, maanaam sëñ Lamp, waaye nag Cheikh Ibra moom képp ku bokk ci moom mën nañ laa woowee Lamp. Sama soxna Aida, sama yaay ji, xanaa du ñàkk ay question yoo war a
Macha Allah, sëñ Lamp moom instant bi mu toll nii yaakaar naa xol yëpp sedd na ci yow. Yëngal nga xol yëpp. Macha Allah, am na ay question yu ma lay posé nag, macha Allah, xam naa ci kanam lay doon. Incha Allah.
Kon borom instant café nee na macha Allah, ñëpp ni macha Allah. Waaye mbokki taalibe yi, jaar leen ci 88 628 33 44 nga def appel bés 2 te wàññi télé bi, déglu ci téléphone bi. Képp koo xamante ni jaar nga foofu rek di nga jokkoog waa Baye Fall ma, jokkoog ñi nga xamante ni ñoo nekk ci plateau bi. Maay wax mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo ñuy topp ci Facebook bi, lépp luñ commentaire rek dinañ ko mën a génne fii ci Africa 7. Fii nee naa la léppay set, léppay leer, léppay baax ak taalibe Sëñ Abdou Karim bi nga xamante ni moo nekk ci ginnaaw ak ñaari Baye Fall yi ma jàkkaar lool. Xam naa ni téléphone bi duñu bàyyi bis. Soxna yi ne ko bisimilah.
Allo.
Bisimilah.
Allo.
Waaw, yow la ñuy déglu soxna si.
Adja Saliou.
Adja moom Serigne Saliou Sali xaat bi.
Ziar naa la Mbaye Saliou.
Maa ngi lay ziare. Ana waa diwaanu Fadia?
Ñoom ci ñu ngi ci jàmm bu baax.
Ah, yow de dafa mel ni da ngay buuxante góor Yàlla yi.
Waaw.
Xaar ma bàyyi la ak soxna Aida.
Waaw.
Soxna Adja.
Waaw soxna.
Ñu ngi lay ziare bu wér.
Ñu ngi lay màggal di la jox sa wàccuwaay.
Ndeysaan.
Naka yi tey?
Ñu ngi lay ziare ñun waa groupe Baye Fall ma ñun ñëpp ñu ngi leen di ziare di leen jox.
Ñu ngi leen di delloo ziar bu wér a wér.
Ñu ngi leen di màggal de.
Billaay fii la ëppee, ñu ngi kontaan ci yéen trop.
Góor Yàlla yooyu yëpp toog foofu ñu ngi leen di ziare bu baax.
Jërëjëf.
Waaw.
Soxna Adja.
Am waaw.
Noo yëgee émission bi tey, Saalixaat bi yow?
Kontaan de, kontaan.
Ah.
Damaa kontaan. Ci Africa 7.
Waaye du ñàkk koo toogal foofu ci Fadia di ko gërëm wala di ko sant.
Waaw, maa ngi sant Pape Gueye.
Waaw, Pape Gueye mi daal di.
Sama sant boobu.
Ndeysaan, ak a baax.
Waat ci Serigne Saliou.
Ak kan?
Kooku mooy ak Soxna Bintu.
Ah, Soxna Bintu sama rakki bopp jooju.
Soxna Koddu.
Aha.
Ñoom ñëpp ma ngi leen di ziyaare bu baax.
Ndeysaan. Waa Soxna Adja, muy mel ni dem na di jëmm joo xamante ni talibeb Serigne Saliou la, di jigéen di jàmbaar. Saa su nekk mi ngi ñuy topp ci émission bu mag bi di Baye Fall Ma. Maa ngi seen Serigne Babacar Gaye militaire boobu mi ngi commentaire foofu naan kontaan nañ, waaye ñun ñëpp kontaan nañ tamit ci émission bi, ndax liñ naan góomu bëgg sungu fugu jëkk moo koy faj. Waaye ba tey rek ma jógee ci Serigne Malick Baye Fall bi nga xamante ni yëngal nañu, waaye tàmbaliwaat ci Serigne Abdou Lahad mi nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla fi mu nekkoon am na solo, ndax doon na dugg ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Jëmm jooju nga xamante ni bi mu ñëwagul, ni ko waykat bi waxee, bi mu ñëwagul fekkoon na ñuy jàng saamaan, bi mu ñëwagul kenn mës a demal Ahmadu yónneen lu dul àllarbay borom ndaam, bi mu ñëwagul dañ doon lekkandoog Ahmadu, bi mu ñëwagul dañ doon toogandoog Ahmadu, bi mu ñëwagul kenn mës a xàjjali Serigne Touba ak kenn. Mu dugg ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ndax boo nee jëf ni Cheikh Ibra, waaye boo nee jëf juñ nangu ni Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Foofu nga tolloon sëñ Abdou Lahad, balaa booba nga jël ko ci ligne bi ni ko salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaw, muy mel ni dem na, waaye mbokki taalibe yi wàññi leen télé bi ngeen déglu ci téléphone bi. Baye Fall maa la, lépp dañoo bëgg mu set, lépp dañoo bëgg mu leer, lépp dañoo bëgg mu baax. Jaar leen ci numéro téléphone yooyu ci 88 628 33 44. Téléphone bi duñu bàyyi tey de.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, Xaadim Bamba.
Waaw, Xaadim Bamba la, Mbay Saaliw la, benn la rek, loo ci wax?
Ñoo ngi ziar de.
Delloo nañ la ko, ku wax loolu?
Soxna Coro Seen Kër Massar.
Soxna Coro Seen Kër Massar.
Waaw, di dégg lool.
Soxna Coro, loo yëg?
Xanaa dégg rek.
Ah, ndeysaan ndeysaan, sëñ Malick a ngi lay déglu, waxal.
Di kontaan ci moom rek, di ko ñaanal yàlla na barke leen.
Ndeysaan.
Amiin, barke Cheikh Ibrahima Fall.
Yàlla na yokk ba yëg ko ci barke Xaadimu Mustafa.
Amiin amiin, barke Cheikh Ibrahima. Yow di Yàlla guddal sa fan lool.
Mboolem jullit bu mu àndal ak bu koy seetaan ak yéen ñooñu ko invité.
Amiin waay.
Lépp lu ngeen bëgg ci seen télé bi, Yàlla ak Seexul Xadiim ak maam Cheikh Ibrahima Fall defal.
Ndeysaan, amiin waay.
Moom nag dañu koy ñaanal yàlla na baat bi wér.
Amiin waay.
Amiin, barke Cheikh.
Ci daraja Moustapha ma ci Medina.
Amiin.
Sama doom la. Sama xarit la.
Ndeysaan.
Waaye maa ngi koy ñaanal yokk ba yokk ci doole maam Cheikh Ibrahima.
Amiin.
Amiin, barke Cheikh Ibrahima Fall. Yow di Yàlla guddal sa fan.
Xale yëpp ñu ngi toog di seetaan, ñoom dañoo bég ba nee nañ mënuñoo wax.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Wóor na yonent bi dañoo bég ba mënuñoo wax. Jox ma maa ngi ma ziar.
Bismillah.
Waa yaa booy.
Waa sëñ.
Bismillah.
Mbaa télé bi mi ngi leer foofu bu baax?
Alhamdulilah.
Waaw, kon Africa 7 daal mi ngi leer Kër Massar ak li ko wër.
Alhamdulilah, leer na bu baax.
Waaye kon sant nañ taalibe sëñ Abdou Karim bi bu baax a baax. Yaa booy, du ñàkk ay kàddu yoo bëgg a dénk sëñ Malick.
Xanaa di ko wax rek ne ko na góorgóorlu, fi mu teg tànkam foofu la.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Ndax nag lu judd ci am tàgg bu naawul jaaxali bokk.
Ah.
Wér na.
Lu judd ci tàgg. Wolof dañoo wax ne bu naawul jaaxali bokk.
Ndeysaan.
Est-ce que.
Malick li muy def ku ko xool doo ci am ak fu mu ko jëlee.
Ndeysaan.
Ndax da cee juddu. Yaru ci. Gimmi ci. Tabaarkalla, macha Allah.
Macha Allah.
Mook suñu waa kër yëpp dañu leen di ñaanal, yal na leen Yàlla defal cat.
Jërëjëf Seck.
Barke Cheikh Ibra.
Yal na leen Yàlla musal ci am ndox.
Ndeysaan, amin waay.
Yàlla bu ñu dajeek dara ñu ragal ci dolli maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf.
Amin, barke Cheikh Ibrahima Fall.
Dégg nañu, yal na Yàlla dégg.
Jërëjëf.
Ah, sunu yaay jooju ñu ngi koy ñaanal ak waa diwaanu Kër Massar gépp ak waa diwaanu Malika Montagne yëpp, ñu ngi koy ñaanal, di ñaan suñu borom defal ko jàmm. Bàjjan mooy bàyyi, nee na maay bàjjanam, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Waaye ñun tamit ñi ngi ñaanal sëñ Malick mi nga xamante ni mooy suñu invité tey. Waaye ma tourné waat ci jàmbaari Serigne Touba ji. Man li ma neex ci moom, day xale jël léppam jox Serigne Touba, muy Cheikh Abdou Lahad. Waaye nag liñ naan kuñ la tuddee di nga jël ci moom juróom-ñaari jikko. Kon xam-xam baa ngi fi, waaye yar gaa ngi fi ak teggin gi. Ñu ñëwoon ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak jëf.
Waaw, sëñ Mbaye, ñu ngi lay
Waa gars yi du ñu bàyyi de, waaye ba tey rek, waaw, ñooñu fi bàyyi ne ko bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, maa ngi leen di siyaar.
Delloo nañ la ko. Noo tudd ak fooy wootee?
Modou Fall la, mu ngi wootee Touba Refane.
Mi ngi woote Touba Refane. Naka waa Touba Refane ak nu télé bi mel foofu?
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, télé bi macha Allah.
Ndeysaan.
Di dund émission bi nag.
Jërëjëf sëñ Modou.
Émission bi am na solo trop.
Jërëjëf yow tamit.
Heure bi damay teel a sangu pour toog jàkkaarloog télé bi di ko seetaan, damay dund émission bi.
Nga ni?
Yàlla xam na ko, moo koy seetaan sama xol day tooy.
Sëñ Modou, waxal loo bëgg a wax yow.
Ndax li ngeen di def dafa am solo.
Ndeysaan.
Man fu Sëñ Tuubaa nekk Seera Faal ne fa, ma dem ci Seera Faal.
Am nga fulla de, yaag man.
Yàlla xam na ko.
Ma ne ko am nga fulla de, sëñ Modou. Ah, sëñ Modou, li nga bëggoon naa nga dugg si waat, waaye mbokki taalibe yi nañuy wàññi télé bi. 88 628 33 44. Kooku sëñ Modou Fall moomu ca Réfane, bëgg naa mu dellu si waat ndax li mu doon wax am na solo. Waaye gars yi nga xamante ne ñoo ñuy topp ci Facebook bi, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm, ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir YouTube bi. Waaye sama mbokki taalibe bi mooy Cheikh Abdou Lahad, gars yi moom duñ la bàyyee, waaye tawféex rek, ndax kenn ku ci nekk fa nga nekk di wax, ñaan nga Yàlla fekk fa ku la teewlu wala koo xamante ni la ngay wax ma ngi koy rafetlu. Kon nga dikkal ñu ci Cheikh Ibra ak jëf.
Waaw, sëñ Mbaye, ñu ngi lay delloowaat ziyaara bu baax. Te itam di santal sëñ Malick ci kàddu yi am solo yi nga xam ne yëkkati na ko. Di ko ñaanal tawféex bu baax. Te comme ça moom ni la ko maire bi waxee rek. Maanaam loo xam ne nii maanaam da ngaa judd ne ba fekk ko ci. Maanaam loolu moom bu la ko kenn tere daal.
Da ngay fexe ba puso bi bañ a réer rek.
Waaw, noonu rek la. Bu ko defee sëñ Mbaye, ci laaj bi am solo bi nga xam ne laaj nga ko ci Cheikh Ibrahima Fall ak jëf. Comme ni ma la ko waxee woon sànq rek. Maanaam Cheikh Ibra, comme li ma la wax, maanaam jëf ak yitte ju kawe ak pastif moom la rawee góor ñëpp.
Góor ñëpp.
Te itam si la taxawal yoonu murit. Kon mënoo wax murit ba pare bàyyi Cheikh Ibra.
Bàyyi Cheikh Ibra.
Loolu moom mant ne. Li ko ko may nag mooy pastif, comme wax naa la sànq na la bi muy ñëw ci kër sëriñ bi, maanaam fekkoon na fa ay mag yu bari. Te itam comme ni nga ko waxee, dañ daan añandoor sëñ bi, di lekk ak moom, di fanaan ak moom. Te dañ ko doon ay ayloo, maanaam tey kii mooy fanaan ak sëriñ bi, bu subaa keneen. Cheikh Ibra nag bi mu ñëwee, bi nga xamee ne ay gi tombee nag ayam, moom dafay moom ci buntu néeg la fanaan. Teg si tamit bi xewlu jotee, daa defaral sëñ bi lépp, daal di ko koy indil. Bi ko sëñ bi ne ko ndongali bisimlaa, mu ne ko bisimlaa. Mu buux ko ndox mi, mu dellawaat ko ko. C'est ba pare daal di génn ci bunt bi sukk ak yar boobaa mu amoon rek. Ak teggin ja nga xam ne bu jàkkaarloo woon ak sëñ bi, day tax daal di gumba, du dégg leen. Ndax ku nekk déggam na waxam ju siiw ji ne turu sëñ Bàmba ci nopp moo dàqalem si gémmiñ. Loola nag maanaam Pastef rek ko ko mayoon. Kon jëf kon ak Cheikh Ibrahima Fall, ku ne xam na ni maanaam nekk góor dëgg moom Cheikh Ibra la. Waaw, moom bu ñuy tudd góor dëgg maanaam Cheikh Ibrahima Fall moom moo taxoon. Ndaxte bari na ñoo xam ne mbirum Cheikh Ibra da leen a jaaxaloon ba ñëw ci sëriñ bi di ko ko laaj. Loola nag ñàkk julli geeg ñàkk woor geeg yooyu yëpp, maam suñ borom si boppam moo ko ko teggil na ko, maanaam julli ak woor soo ko defee yaag say ñooñ tamit du ma leen fay. Waaw, du ma leen ko fay. Loolu na nag la ko ko may mooy maam jëf ju kawe rek. Waaw, loolu kese moo ko ko may. Te itam maanaam jëf ju kawe mooy li nga xam ne maanaam mboolem ulama yi ak borom xam-xam yi fi jaaroon yépp loolu lañ doon sàkku. Loolu maanaam te Cheikh Ibra, bul yaakaar ne maanaam dafa ñëw rek ànd ak Sëñ Tuubaa. Maanaam waliw bu ci nekk dafa maanaam xut bu samaan bu ci nekk ak maanaam yonent bu ci nekk rek àndoon ak yow, dox ak yow sa mission ba mu jeex. Ba mission yëpp jeexee, ba yonent bi xam ne moom mission jeex na, dane suñ borom dootuma dellu jamono lu dul maam jamono joo xam ne man maa koy yor.
Léegi sëriñ maam suñ borom xamal ko na ko am na keneen ku ci des koo xam ne kooku da ngay dem nga ànd ak moom. Yaa ngi dégg, muy Cheikhul Khadim. Te maanaam sëriñ bi 3 at la ko magee ci zahir. Kon nga xam ne maanaam Cheikh Ibra ban boobu nga xam ne maanaam ci lañ def doomu aadama. Moom wat na ko 3000 at.
Moom Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Loolu de maa ngi koy door a dégg tey.
Kon nga xam ne Cheikh Ibra kon bi sëñ Yaaram Mbay ñëwee di xëccoog moom, maanaam ku njëkk a jébbalu. Dana ko aadoom yow kañ nga jébbalu? Mu xamal ko na ko moom maanaam menn mbubb moo xam ne da ko doon defara, maanaam da ko doon fóotal sëriñ bi. Mu fóot ko ba pare daal di jël ndox mooma naan ko. Ndox moom naan nag ci la jëlee lor booba mu xale boobu ba mu juddee mooy yaaram sëñ Yaaram Mbay. Mu ne ko waa, mu xamal ko ne ko nag maanaam mu ne ko ah doom yow de jàmbar nga. Teel ngaa jébbalu rek, waaye mu ne ko man ba may jébbalu ndey ak baay daa xewut. Kon loola it maanaam positif rek moo ko maye. Te maanaam Baay Faal tamit dafa nekk loo xam ne lu maanaam lu jafe la. Comme ni ma la ko waxee woon, comme ni ko sëñ Abdou Khoudous waxee rek.
Li laataa Baay Faal da ngay doon jullit.
Waaw, da ngay nekk mu'min, muslim, mu'sin. Da ngay gëm ba pare nekk ab musulman te nekk koo xam ne kuy rafetal nga ngay doon, ba pare nekk murit. Door a doon nag Baay Faal.
Kon Baay Faal plus murit la.
Waaw, plus murit la. Kon loola kon lu jafe la. Te Serigne Mountakha Mbacké Bachir, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi
lool te ànd ak lool te wér, sunu sag bi.
Nee na moom koo xam ne Baay Faal bu dëggal boppam moo ko gënal boppam. Waaw, kon nga xam ne te kooku moom ñëpp moo leen raw ci ak taalibe.
Waaye nag Sëñ Abdou Lahad, ban Baay Faal boo dëggal kon?
Waaw, loola it lu moom lu jafe la.
Kéemaan la ndeysaan, Baay Faal bu dëggal moo ko gënal jëmmi boppam ji. Ci Sëñ Muntaxa borom mbég meeg taar bi ni ma ko niñ koy waxee. Waaye nag Sëñ Abdou Lahad, xam naa balaa booba rek mbokki taalibe yi jaar leen ci 88 628 33 44, ngeen def appel bés 2, 88 628 33 44, ngeen def appel ba pare bés 2. Waaye nag sama rakk ji xam naa dina ñëw ci instant café, ndax damaa bëgg mbokki taalibe yi naan café, xool ba xam café gi tamit dem na Njaareem wala jàll na Touba. Waaye nag li wér te wóor mooy Yaay Faal bi moom ku ko gis xam ne café gaa nga ca digg jumaa ja. Man naanaguma ko waaye ñeme naa garanté loolu. Ah, man moom du ma sëñ Xaay Mbaamba, dama lay garanté léegi léegi. Xam naa mu xelli café gi. Waaye mbokki taalibe yi tamit ba tey képp koo xamante ni am nga looy siiwal wala nga am looy jàllale, ñëwal seeti si télévision bu mag bi muy Africa 7. Ay gone ñoo fi nekk yoo xamante ni dañuy liggéeyal Yàlla, waaye ay jëmm ñoo fi nekk yoo xamante ne ay jàmbaar lañ ci réew mi lañ bokk. Kon képp koo xamante ni am nga looy siiwal, moo xam ngay jaay café, moo xam nga yor gaz, moo xam lépp loo xamante ni da ngaa bëgg ñu waneel la ko, ñëwal nga seet si télévision bu mag bi di Africa 7 nga xamante ni daa mujjee juddu ba pare nekk ca kaw. Kon mbokki taalibe yi, 88 628 33 44, ñu àndandoog yéen ngeen bës de ba pare ñu naanandoog yéen café. Ma ànd ak taalibe Sëñ Abdou Karim bi, xam naa ne bu ma mënee may clip rek bu fekkee jàppandi na foofu. Kon mi ngi noonu. Kon daal fi mu toll nii wax dëgg fa Yàlla nañ xoolaat kii, nañ ñu xoolal foofu benn clip bu ko defee ñu mën a naan café. Ndeysaan Aya Sodaan, Pape Kara la ñuy àndal, Aya Sodaan mën a naan café.
Jug leen déglu Musa, Aya Sodaan, jug leen déglu Musa, mu daaka fi Mustafa mani woowe Yaasin, gëjoon naa way ngir rek ñi saa ci taalif tasax seeni baay ferul baasin fa Yaasin su booxun waay doo sunu reewi Soodaan bu mbay xelleeri sax di palam du Yaasin palam toobon te kon jaahil du taalif te xel leer war la yàpp njaar jaar fa Yaasin wallaay ndaama di sooru ñolooru ku dangak xanaa dafa repp am dafa réere Yaasin ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar ndeggeej ga fa Ndar ci seefu ko mbër fa Yaasin aajo ko aajoy aajo ko aajoy faju ko aajoy aajo ko aajoy faju ko aajoy Far way ngën ji yoonal ndegam xam-xam ba leer na basar ca Yaasin. Sëriñ Tuuba ne man sama géer
gamay way. Ah ndeysaan, Serigne Touba di man sama géer gamay woy ci Sëñ Musaa Ka, kenn du moom, yàlla nañu ko yàlla fayal, ndax lim bind ci sëriñ bi wala lim wax ci sëriñ bi taarkàlla macha Allah, mënoon nañ ci di wooy ba bufto bi di wal te du jeex. Waaye soxna Ayda, sama yaayu bopp ji nga xamante ni ak a yaay faale, man daal wax dëgg fa yàlla wéetuma ci plateau bi. Xam naa ne dama lay bàyyeeg sëñ Malick Baye Fall, ndax dégg nga li bàjjanam wax ci moom, ma bàyyi la ak say question.
Sëñ Malick, ñu ngi lay ziare bu wér a wér, di laaj nag noo gisee café gi. Mu nga Touba wala mu ngi Njaareem?
Sëñ Abdoulaye doo ko laaj café gi.
Ah waaw, sëñ Abdoulaye moom xam naa ne moom validé na, macha Allah.
Waaw, dégg nga sànq maa ngi lay wax moom café gi moom romb na Njaareem moom.
Ndeysaan.
Bokk na ci café yi tax sëriñ bi doon wax sëñ Abdou Karim Touré bi mu xëyee di ko nuyu si ne ko mbaa naan ngeen café, daa mel ni danga ma nuru ko naanagul café. Mu ne ko waaw naanaguma. Mu ne ko xëy ñàkk a naan café de jar na nga jël sa mbubb mu yees jënd ko ngir naan kaasu café.
Macha Allah, am na solo.
Café gi yegg.
Ndeysaan, kon dégg ngeen ni ko sëñ Abdou Lahad waxee. Waaye mbokki taalibe yi, nee naa la képp koo xamante ni am nga looy siiwal wala nga am looy jàllale, moo xam nga yor café, moo xam nga yor warga, moo xam nga yor gaz, nee naa la seet sil télévision bu mag bi Africa 7, dinañ la ko waneel ci bépp xeetu anam, ci loo xamante ni wax dëgg fa yàlla day jàppandi nag, day du maanaam loo xamante ni parce que télé bi télé askan wi la, télé bi yéen a ko fi tax a ñëw. Nee naa la daa mujjee juddu waaye ma nga ca kaw, ndax Baye Fall yi ma jàkkaarloo ak taalibe Sëñ Abdou Karim bi seenal café gi, xam nga ni lii kuñ ko waneel daanaka boo yeewoo gars yi dañ lay rang. Barke Sëñ Tuubaa, lii kuñ ko waneel ak ni mu leeree nii, boo yeewoo gars yi dañ lay rang. Même bu fekkee da ngay def ay kaas di ko defar, moo xam kaas yi nga xamante ni dañ ciy bind di ko wane, di ko décorer ak lu mu ci mën di doon rek, seet sil télévision bi nga xamante ni mooy Africa 7. Café gi nag daa mel ni ma nga ca biir jumaa ja. Kon soxna Aida, bisimilah, ma bàyyi la ak sa question.
Waaw, man li ma lay laaj mooy ci li nga nekk nii. Parce que ku xam Baye Fall xam ne yombul. Ci li nga nekk nii yombul. Su ma bëggoon xam tey fan nga tàmbalee, fan nga commencé ci li ngay def, ndax tey jii li nga fi def nii macha Allah, ku nekk xam na ni neex na lool, waaye ku nekk xam na ni am na ay jaar-jaar avant ngay egsi fii. Say jaar-jaar laa bëggoon xam, fan ak fan nga jaar ak kañ nga commencé nga xamante ni lii ngay def.
Mooy sikar si.
Sikar si, macha Allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfe Serigne Touba, jaraw lakke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Xanaa di ñaanal sëñ Muntaxa Basiru, xalifa général kullu murid, mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin.
Di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général kullu Baye Fall, mu yàgg fi loolu te wér. Waaw soxna si, boo ñu laajee kañ lañ tàmbalee sikar, dinañ ci sawar a tontu.
Am na ku ne ci ligne bi, bisimilah.
Bisimilah. Bisimilah.
Ah, muy mel ni dem na, waaye mbokk taalibe yi, wàññi leen télé bi ngeen déglu ci téléphone bi, ndax nee naa la fi moom mënta ñàkk am buuxante, ndax Baye Fall maa lañ wax. Bu ñu nee Baye Fall maa muy émission bu mag bi, mënul ñàkk buuxante, waaye def leen 88 628 33 44, ngeen def appel ba pare bés 2. Kon sëñ Malick, fi nga nekkoon baax na, nga dellu siwaat fi.
Waaw, di tubaat bu wér rek, di jégalu. Sikar si moom Fall lu ñu nàmpatal la. Barke maam Seera Fall, dañoo juddu fekk suñu baay doon jànkatu xasida. Moori seen jànkat. Comme ni ko sama bàjjen waxe léegi. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér. Di ñaanal it suñu mag Mortala Seen. Ngir moom moo ñu nàmpatal ci sikar si. Leer na xaadimul xaddim. Waaw, ba luñ ci yëngul lu ne rek dañuy wëlbatiku di ko ñaanale suñu waajuru góor. Ak wér. Ak yokku. Ak gudd fan.
Amiin.
Barke maam Seera Fall, di ko ñaanal suñu waajuru jigéen. Wér ak gudd fan ak yokku. Dooley maam Seera Fall.
Jëla ki ci
sikar si daal dañoo judd moom.
Salaamaaleykum.
Bisimilah, waaw.
Modou Fall moo dellusiwaat.
Ah sëñ Modou, ñoo ngi lay déglu.
Naka yitte yi?
Ñu ngi santaat Serigne Touba.
Maa ngi siyaare ñëpp.
Ndeysaan, ñëpp a ngi lay delloo ziar bi.
Di siyaar Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba.
Jërëjëf.
Di siyaar waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp.
Jërëjëf.
Di siyaar Sëñ Moustapha Diouf mi nga xam ne mooy sama bunt ci Maam Cheikh Fall.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal jàmm ak wér.
Jërëjëf. Amiin.
Fan wu gudd.
Amiin waay.
Di siyaar mbokki Baye Fall yëpp.
Jërëjëf.
Mais émission bi ni ma koy dundee dafa neex.
Ndeysaan.
Sama xol day sedd guy bu ma jàkkaarloog télé bi.
Ndeysaan.
Waa Africa 7 kenn amul seen fay. Parce que suñu cër ci télé bi dafa mag. Man ku bégg bégg naa, ku béggul bégg naa.
Ah.
Yàlla xam na ko.
Ndeysaan.
Maam Seera Fall laay nooyee fu ma nekk, fu ma nekk.
Yaayay.
Kooku dama koo bëgg ñëpp.
Ndeysaan, maam Cheikh Ibrahima Fall laay nooyee fu ma nekk. Yaag ñun, ndax Cheikh Ibra kat mooy ba mooy bunt bi, mooy jaarukaay bi. Waaye sëñ Malick, fi nga nekkoon baax na, du ma jël temps bi, dama lay bàyyi nga nekk fi nga nekkoon balaa ñuy balaa.
Waaw, foofu baax na bu baax. Waaw, xanaa di santaat suñu waajur góor comme niñ ko waxee rek, ndax day jànkatu xasida bu mag. Ñu di ko tàntal fu ne. Barke Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ñu juddu fekk ko ci loolu, mu nàmpatal ñu ci, ñu di ci dox ba fii mu ne. Leen na Xaadimul Xadim, ñu ngi yëngu, muy am solo lool, fu ñu dem fu ne ñëpp bég. Barke Xaadimul Xadim Mbàkke. Di sàkku yéen ci waa plateau bi rek, ngeen dolli ñu ay ñaan.
Ndeysaan.
Barke Xaadimul Xadim.
Dafa mel ni waa Facebook bi tamit bàyyiwuñ la ak waa YouTube bi, ñëpp ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, am na solo.
Waaye nga ñëw ci question bi rek. Balaa Ñu ñëw ñu njëkkanteeg waxtu wi.
Am na solo. Waaw, zikar si moom dañoo judd rek Fall di zikar. Barke Cheikh Ibrahima Fall. Dañoo juddu xàmmee rek Fall di zikar.
Kon da ngaa koo doon daal.
Leen na Xaadimul Xadim doon la, comme ni ko sama bàjjen waxee léegi rek. Sama baay doon jànkatu xasida, daan zikar teg ci. Waaw, sama taaw yaay noonu di zikar, ñu di ci ànd ak moom. Ba nëgë ni ñu yëngu ci zikar.
Ndeysaan.
Macha Allah, am na solo. Parce que dañuy wax naan picc moom bu juddoo ci tàgg rek, bu naawul jaaxal mbokkam.
Ndeysaan.
Macha Allah, ni nga tamit dama jàppale.
Waaw, dama ciy jàpp, yaay sama yaay.
Li ma bëggoon xam nag mooy instant bi ndax yaa ngi def ay clip wala yu ci mel noonu. Ci foo toll?
Waaw, yooyu yëpp moom soxna si bëgg nañ ko. Ñu ngi ci nag, ñu ngi ci dox ay jéego. Barke Maam Sera Fall, te mbokk taalibe yaa ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax ak waajur yi. Leen na Xaadimul Xadim. Ba fii mu ne nii bëgg nañ bu ñu fi jógee, incha Allahu rabbi, ngeen ñaanal ñu. Waaw, am lu ñu yóbbu studio, incha Allahu rabbi.
Ndeysaan.
Waaw, na ko mbokk taalibe yëpp xaar nag.
Waaw.
Mu ngi ci yoon yi, mu
Mi ngi ci yoon yi di ñëw. Kon daal togg nañ ko, yàq moo ci des.
Waaw, waxi Sëñ Fallu la rek, tepp tepp moom moo gën yuréet.
Yuréet pëng.
Barke Xaadimul Xadim.
Kon de toq toq ko gën.
Aywa, mu ngoog.
Yàlla na Yàlla àggale lépp kon ci barke Cheikhul Khadim. Fi nga bëgg a àgg aussi yaa ko xam, yàlla na la fa Yàlla àggale.
Amiin, barke
ci barke Cheikhul Khadim.
Ndeysaan, instant café gars yi ne nañ café gi yegg na Touba, ma nga ca digg jumaa ja. Ah, ba tey mbokki taalibe yi, ma xaar leen ci 88 628 33 44, ngeen def appel bés 2, 88 628 33 44. Sëñ Malick, tey jii fii jamono toll, boo ma doon wax moo Baye Fall, maanaam lan nga may wax, lan mooy Baye Fall?
Waaw, Baye Fall moom ku baax mooy ki bàyyi lépp faale Yàlla suñu borom. Leen na Xaadimul Xadim. Way di tubaat bu wér, di jéggalu rek. Di siyaar suñu wasila, suñu bunt ci maam Seera Fall, suñu Amdi Xadi Fall.
Di nga ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu wér a wér a wér, di ko jox wàccu waayam. Waaw, ñun dañoo bokk Kawsara.
Waaw, yaa ngi ñun.
Suñu Amdi Xadi Fall di suñu wasila.
Fa la ñuy naanee.
Waaw, dafa leer.
Waaw, ñëwal ci sama question boobu. Lan mooy Baye Fall? Xam nga nee naa la luy Baye Fall, nga ne ma ku bàyyi lépp
faale Yàlla suñu borom.
Waaw, léegi ñun kan moo bàyyi lépp faale Yàlla ci ñun fii jamono toll?
Wér na, fii mu ne nii moom. Waaw, comme dañ koy roy ci maam Seera Fall.
Ndeysaan.
Dañuy xool rek jëmmam ja ak jëmm yi fi bàyyi. Muy leeram yeeg sëtam yi. Donte ne sët yi fi des. Ñuy xool ci seeni jëf. Ni ñuy doxe ak ni ñuy waxe ak ni ñuy jëfe. Ñun ñuy xel di doxe noonu, di waxe noonu, di jëfe ñoonu.
Ndeysaan.
Waaw, ak Baye Fall daal, Fall ñun dañ koy roy ci Sëñ Amdi Xadi Fall suñu wasila.
Yaa yaay de.
Leen na Xaadimul Xadim. Moom ba ci bu weeru koor teewee, ñëpp dañ koy seetaan ci télé yi.
Ndeysaan.
Leen na Xaadimul Xadim.
Ndeysaan.
Ku koy roy ku ne daal di ko roy ci Sëñ Amdi Xadi Fall moom, ah, di nga doonu Baye Fall.
Royaale ko kooku noonu di nuyoo.
Bisimilah.
Maa ngi ziar bu baax.
Delloo nañ la ziar bi.
Bu wér a wér.
Ku baax, da ngay wàññi télé bi nga déglu ci téléphone bi.
Wàññi télé bi, wàññi télé bi. Waaw, maa ngi koy wàññi.
Ku baax, ñu ngi lay ziare.
Delloo ziar bu baax a baax.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi lay wooyee Khombole.
Ah, naka waa Khombole, mbaa télé baa ngi fay leer?
Ah, télé baa ngi leer fii bu baax a baax.
Ah, kon lépp set na, lépp leer na.
Lépp leer na nañ.
Waxal loo bëgg a wax, waxal loo yëg.
Maa ngi ziare sëñ Malick moomu toog.
Ndeysaan, sëñ Malick.
Delloo ziar bu wér a wér, góor Yàlla.
Li muy jant neex na trop.
Jërëjëfati.
Ah waaw, murid boobu war na dikkaat nag ndax mi ngi doon ziyaare sëñ Malick. Waaw sëñ Malick, nga ne dañ koy roy ci sëñ Amdi Xadi Fall.
Waaw, sëñ Amdi Xadi Fall, ku ci mel ne sëñ Amdi Xadi Fall.
Moom Serif Assane.
Moom Serif Assane Fall.
Naaru Kawsara.
Naaru Kawsara, waaw.
Jàmbaar jooju. Daa mel ni gars yi duñ la bàyyi de.
Bismillah. Bismillah.
Dafa mel ni génnaan na nga ñëw ci sama question bopp. Nga ni ñu ngi koy roy ci sëñ Amdi Xadi Fall.
Waaw. Ku bëgg a gisu Baay Faal ku ne daal.
Da ngay roy kooku.
Wala ngay roy ab Baay Faal bu ne. Xoolal ci jëfi sëñ Amdi Xadi Fall.
Ndeysaan.
Boo ko ci royee bu ne moom Fall. Bu soobee Yàlla sa maam Cheikh Ibrahima Fall du la mere.
Ndeysaan.
Incha allahu rabbi.
Borom sombi Dakar yi.
Mu ngoog.
Ndeysaan.
Ñun ñu ngi roy ci Cheikh Ibrahima Fall.
Yaayee ak ñun.
Mouridina. Borom sombi mbiskit yi.
Maa la ko wax.
Am na solo lool.
Ndeysaan.
Barke Cheikh Ibrahima.
Waaw, kon ni mu ko waxee sëñ Malick, yoon wi roy la ak romb. Lu roy lu baax royal, lu bon rombal. Kon Baye Fall ni mu war a mel sax dafa jafee mel ci melokaan, waaye sañ nañoo jéem, sañ nañoo bëgg Cheikh Ibrahima Fall, sañ nañ koo roy. Waaye ñuy ñaanal sëñ Amdi Xadi moom nga xamante ne ñun ñii biñ doonee ay donga, Serigne Saliou daf ñoo booleeg moom bi muy tabax Daaru Salaam, nga xamante ni booba sombi Dakar la doon defal. Ñu naan som, ñun donga yi dañ daan wax sombi sëñ Amdi dëxinu yaa jee. Yaa jee moo doonoon moo sas moo féete woon dëxin yi, sëñ Amdi féete woo sombi Dakar yi. Loolu muy mel ni Baye Fall a ngi noonu mu doon. Waaw, gars yi du nu bàyyi, waaye ñun tamit du leen bàyyi.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi na ngeen def?
Ñu ngi sant Serigne Touba.
Ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax de.
Ñu ngi lay delloo ziar baax a baax. Ku baax, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Abdourahmane Ndiaye.
Abdourahmane Mbaye.
Ndiaye.
Ndiaye.
Ndiaye Ndiaye.
Abdourahmane Ndiaye.
Waaw.
Foo ñuy woowee?
Maa ngi leen di woowee fii ci Ngeeñeen nii de, Ngeeñeen.
Naka waa Ngeeñeen ak télé bi, mbaa mi ngi fay leer?
Waaw, leer.
Nañ.
Leer na nañ, leer na nañ.
Nuyul waa Ngeeñeen, nuyu waa Sénégal, nuyu waa bitim réew.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di rafet seen plateau bi.
Jërëjëf sëñ Abdourahmane.
Di sant sëñ boobu, Baye Fall boobu.
Sëñ Malick.
Bismillah, waa jërëjëf.
Waaw, sëñ Malick si kër bi neex na lool.
Jërëjëf ku baax, jërëjëf.
Waaw, ñun dañuy béggee waa kër Maam Cheikh parce que ñun waa kër sëñ Mandumbe lañ.
Ndeysaan.
Sëñ Mandumbe ak Maam Cheikh, ku leen xam-xam ne benn lañ ci.
Maa la ko wax.
Kër sëñ Maam Borom Touba bi.
Ndeysaan.
Ñoom daaw ñu tàqoo, benn lañ woon.
Ndeysaan. Ci Cheikh Mandumbe.
Loolu tax maanaam buñ gisee Baye Fall rek suñu xel day sedd guy.
Yaa ngi ñun.
Suñ xol.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi leen di bégge bu baax a baax, di teewlu seeni jataay saa su ne.
Sëñ Abdourahmane.
Di leen ñaanal Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa mu yàggal seen télé bi.
Amiin sëñ Abdourahmane. Sëñ Abdourahmane, yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Noo gisee sëñ Abdou Lahat ak lim indi ci Cheikh Ibrahima Fall ak jëf?
Moom kay lépp mbégte la mu rëy rëy, maanaam suñu mbégte ci yéen daal. Am na commencement waaye amatul yamukaay. Li ma la wax rek, nañ gàttal, xam naa am na ñeneen ñu soxla ligne bi, waaye ñu ngi leen di teewlu.
Jërëjëf sëñ
Saa su ne rek ñu ngi leen di teewlu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdourahmane.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Abdourahmane, ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal waa Ngeeñeen yëpp, diwaanu Joal fa, diwaanu Joal ba diwaanu Joal Fadiouth ak fu mu ci mën di doon rek, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Day mel ni télé bi leer na ci àdduna la ñuy wax, Facebook beeg fépp rek, képp koo xamante ni ah ndeysaan tey maa la ko wax, Baye Fall maa la, Baye Fall maa ca kaw rek, Baye Fall tranquillité, Baye Fall dignité. Bisimilah ku baax.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñoo ngi ziare bu baax.
Delloo nañ la ziar bi.
Laata woote leen.
Déedéet, ñoo ngi sant Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Ak sa maa yow.
Ah, ak ñun ndeysaan.
Maa ngi leen di ziare bu baax a baax.
Delloo nañ la ko, noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maam Lamp Fall moom Serif Assane Fall.
Ah, yow boo duggee war a dugg.
Waaw, alhamdulilah, moo tax ñu dugg de.
Moo taxit waaw, yow moom mënuñoo def émission bi te ku mel ni yow duggul sax, kon day mel ni émission bi daa am nu mu demee.
Waaw, damaa dégg rek mu tudd suñu yaakaar tey ak ëllëg.
Yaak ñun.
Di sëñ Amdi Khady Fall moom Sërif Assane.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla guddal fanam Fall.
Ma bëgg a xam nag Baye Fall Malick moom moomu moo tax ma woo ko. Baye Fall, na nga def?
Maa ngi
Fall, ñu ngi sant Cheikh Ibrahima Fall bu wér a wér Fall.
Maa ngi lay siyaare bu baax.
Delloo ziar bu wér a wér Fall.
Waaw, dégg nañu waxtaan wi de.
Jërëjëf.
Waaw Baye Lamp, dégg nañ bu baax a baax Fall.
Dëgg dëgg Baye Fall nag mooy koo xam ne day bàyyi boppam ak Yàlla, bàyyi boppam ak sëriñ bi.
Ndeysaan.
Dëgg la Fall.
Aw ci ndigal, bàyyi tere, du moom dara, dara du ko moom lu sëriñ bi.
Dëgg la.
Waaw waaw. Tey Cheikh Ibra.
Bëgg lu bari na ma fu sori. Nangu ngaam te gis gor.
Dëgg la.
Loolu mooy dëgg dëgg Baay Faal, ci la tàmbalee.
Ndeysaan.
Dëgg la Fall.
Wala sama yaay Faal bi rek.
Kon nag boo tuddee sëñ Amdi Xadi Fall te bëgguñu ku dul moom, yaakaaruñu ku dul moom, nekkuñ ci lenn lu ndigalam.
Ndeysaan.
Yàlla dogal ñu toog taal télé bi rek yem ci moom, dégg nga di ko tudd nag, ñu bëgg a xam Baye Fall moom mu nag bëgg mu xam.
Dëgg la Fall, Baye
sëñ Malick wuy sëñ bi nee na yaay kan, bëgg nga, bëgg na nga xam ko, bëgg na mu xam la.
Baye Lamp, ñu ngi ziar bu wér a wér.
Jërëjëf Malick.
Malick Sène Baye Fall, Touba Kër Massar, doomu Baye Mori Sène xasida.
Waaw góor. De bëkk démb laa mujj seen kër keroog ca céet ga.
Dëgg la Baye Lamp, foog ma fekk Fall.
Te Moussa Gueye ba muy wàcc soxna.
Foog ma fekk Fall.
Am di bëkk démb rek ñoo tàggoo Thiès.
Wér na Fall ci gàmmu gi.
Sa waajur woo de 1980 bi sëñ Assane nelawee. Ba waxtu wi ñu nekk xaw ma fu mu fi mos a maye baatum ndigal ci lañ ko joxoon.
Dëgg la Fall.
Kon nii ngeen mel rek ngeen war a mel.
Dëgg la.
Ñu dalee laxasaayu nag, ndax koo xam ne foo ko tuddee ñëpp yëngu, war ngaa fex ba yéen ku la xool xoolaat la.
Dëgg la, dëgg la.
Su ngeen di moom mooy koo xam ne dégg ko gën a yomb gis ko. Waaye ku ko gisul tamit gis ay jëfam.
Waaw waaw.
Waaw, jëf ngir Yàlla nag rek moo am solo, ndax Yàlla moo lay fayal boppam, da lay fayal mbooloo mi nag.
Jërëjëf ay Fall ba. Waaw.
Nga dugg ci xoli nit ñi ngir Yàlla rek. Kon nag ñoo ngi ñaan télé bi leen nekk ak lii ngeen di yëngu, Yàlla na ci sama borom def barke ak bayre.
Amiin waay, amiin Fall, boo ko ñaanee mu am de.
Boo foo xamante ni tur wi ngeen di tudd rek àgg na fa, seen yi fi àgg fa.
Jërëjëf Fall.
Amiin Fall, barke Cheikh Ibrahima Fall.
Te nii ngeen defee am na solo lool, waxtaan ak ko xam tey xamle. Ndax yëf yi daal siiw te yëngu jëm wet gu nekk, ñi ci bokk te bokk ci bari, waaye nag ñi ko doon bariwul.
Ak li koy nuru nuru lu Fall.
Waaw, li koy nuroo, li koy nuru nuru ëpp li ko nuru.
Ah.
Dëgg la.
Waaw waaw.
Waaw, sa bàyyi bopp moom da ngay mel neneen, ndax du ci col, du ci wax, du ci doxin.
Dëgg la.
Ci jëf rekk la.
Jërëjëf Fall.
Waaw, jëf ji nag loo jëfate doo ko gis.
Ndeysaan.
Dëgg la Fall.
Ah, may kontaan bu baax a baax a baax, macha Allah, bég naa bu baax.
Yàgg naa mbégte, yàgg na maa fekk fii saa su nekk nag, waaye tey nag sama mbégte mi jëm na ca kaw, ndax ku ne Baye Fall ma, ah, wax dëgg fa Yàlla, mu mel ni sëtub Cheikh Ibrahima Fall wala koo xamante ni daa bokk ci biir kër Sëñ Amdi Xadi dugg ci biir émission bi, wax dëgg fa Yàlla am na solo. Man daal maa ngi santaat Serigne Touba ci Baye Fall ma, waaye daal nee naa leen télé bi ca kaw ca kanam, barke Serigne Touba Mbacke. Bëri ko ci mbartal la, teg sa loxo mu dem, tegul sa loxo mu dem. Waaye maa ngi ñaanal sama magi bopp ji Serigne Khadim Bamba, jëmu jooju nga xamante ni tey wéetal na ma lool, nga xamante ni tey jii fii ma toog moo fi waroon a toog. Waaye jaaraama taalibi Cheikh Abdou Karim borom Makarim al Akhlaq, muy Serigne Youssou mi nga xamante ni buñ ko manee ba di ko def, Yàlla ak moom la, ak ñaar ñi ma jàkkaarlool muy Aboubacar ak Serigne Pape. Ay waay mbokki taalibe yi, du ñu bàyyi waaye duñ leen, du ngeen ñu bàyyi waaye duñ leen bàyyi. Ne ko bisimilah, soxna Aida.
Ñu ngi lay ziare, jëwlin.
Da ngay mel ni da ngay wàññi télé bi ku baax, wàññil télé bi, wàññil télé bi, déglu ci téléphone bi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Wàññil télé, delloo nañ la ko ku baax.
Ak yi tey bàyyee nañ tawfeex.
Ñu ngi sant Serigne Touba. Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi tudd Modou Baye Fall, di leen woowee diwaanu Mbawar.
Modou Baye Fall, diwaanu Mbawar, taalibe Serigne Cheikh Mbawar Fall.
Waaw.
Ah waaw.
Waaw, taalibe Serigne Cheikh Fall Mbawar.
Maa la ko wax, gaynde gaa ngi noonu.
Waaw Fall, ñu ngi leen siyaar bu baax a baax te rafetlu émission bi wér wér.
Jërëjëf.
Waaw, di siyaar.
Da nga mel ni da nga taalibe Serigne Cheikh Mbawar.
Waaw.
Da ngay wàññi télé bi, dimbali ñu rek nga wàññi télé bi, déglu ci téléphone bi. Mbokki taalibe yépp yow la ñuy déglu.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar baax a baax.
Delloo nañ la ko baax a baax, Fall.
Alhamdulilah, bàyyi.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax di siyaar.
Kon yaa nga ca diwaanu Mbawar.
Waaw, maa ngi ca diwaanu Mbawar.
Maanaam.
Waaw, ñu ngi siyaar.
Waaw, taalibe borom Mbawar. Ku baax. Waaw, dama mel ni boo mënee génn, bu dee sàll wala ne nga génn tuuti rek ñu mën a déggante. Waaw, muy mel ni dem na, waaye mbokki taalibe yi, yéen ñu fi bàyyi, ñu bëgg leen a teewlu, ndax seeni kàddu kat, wax dëgg fa Yàlla, bëgg nañ koo taataan comme ni ngeen di taataanee sunuy kàddu. Waaye nag bu ngeen duggee ci biir télé bi, da ngeen di wàññi seen téléphone ngeen déglu ci, da ngeen di wàññi télé bi ngeen déglu ci téléphone bi. Kon soxna Aida, ne ko bisimilah.
Bisimilah.
Allo.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Comme salaam.
Ñu ngi lay ziar bi waay.
Delloo nañ la ko bu wér.
Ne kay tey.
Jërëjëf.
Maam Cheikh Sène.
Cheikh Sène, noo def?
Sant Sëñ Tuubaa rek.
Ah, yaa ngi ñun.
Waaw, sant Sëñ Tuubaa wér wér.
Cheikh Sène, foo nuy woowee?
Man maa ngi Soxna Captage.
Yaa ngi?
Soxna Captage, Dakar.
Dakar.
Waaw, Soxna Captage, waaw.
Ah, mbaa télé baa ngi leer foofu?
Waaw, mu ngi leer nañ, waaw.
Loo yëg, loo yëg?
Sant Sëñ Tuubaa rek, gërëm Cheikh la.
Maa la ko wax.
Kontaan lool.
Ñoo gën a bég ci yow.
Ana Malick.
Malick a ngi nii.
Waaw, Cheikh Bisimilah.
Waaw, ziar naa la.
Delloo ziar bu wér a wér, Cheikh.
Baa nga jàmm.
Ñu ngi sant Cheikh Ibrahima Fall bu wér a wér a wér.
Ah, yàlla na sax, yàlla na sax, barke Sëñ Amdi Xadi.
Amin, barke Cheikh Ibrahima Fall.
Baa nga jàmm bu baax.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, Fall.
Ah, loolu la.
Waaw, mbaa yéen a ngi seetaan télé bi rek.
Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom.
Jërëjëf.
Waaw, bég nañ, bég nañ.
Maa ngi ñaan suñu borom di ñu dégg. Jànkat yi mag ñu dégg fu ko raw.
Amin, barke Cheikh Ibrahima, amin.
Ci barke Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, amin, barke Cheikh Ibrahima.
Te lépp tawfeex.
Tawfeex Fall, ñu ngi sant bu wér a wér.
Am nañ mbégte de, kontaan nañ bu baax a baax.
Ñoo la gën a bég, Fall.
Ñu ngi lay ñaanal ci barke Sëñ Amdi Xadi Fall, ngeen fi ñu dégg kat yi mag ñu dégg la fu ko raw.
Amin, barke Cheikh Ibra.
Ci barke Sëñ Amdi Xadi.
Yokk ak ndam doole maam Sera Fall.
Waaw, yëkkati ma fa benn air bopp.
Waaw, saxaar bu jubee gaar ko neer der rek.
Fa la ilaha illallah, Maam Seex Ibra yaa di kamal, Lamp Fall Babil Muridina, genn góor ya bola. Maam Seex Ibra yaa di kamal, Lamp Fall Babil Muridina. Seex Ibra Fall, la ilaha illallah, Maam Seex Ibra yaa di Lamp Fall Babil Muridina, genn góor ya bola. Maam Seex Ibra yaa di kamal, Lamp Fall Babil Muridina. Seex Ibra Fall, la ilaha illallah, Maam Seex Kamal Lamp Fall Babil Mouridina. Cheikh Ibra Fall Modou Bamba yaa tukki woon ba nga ñibbisee. Gërëm nanu Ibra Fall mi nu woon Bamba doomi Maam Jaara. Maam Cheikh Ibra yaa di Kamal Lamp Fall Babil Mouridina. Cheikh Ibra Fall Modou Bamba yaa tukki woon ba nga ñibbisee. Yàlla gërëm nanu Maam Cheikh Ibra Fall Bamba doomi Maam Jaara. Maam Cheikh Ibra yaa di Kamal Lamp Fall Babil Mouridina. Ci Yàlla jarama Cheikh Ibra Fall Lamp bi Cheikh Bamba. Leeral nga réew mi yaay Kamal, Yàlla nga dolli ay ngëneel. Maam Cheikh Ibra yaa di Kamal Lamp Fall Babil Mouridina. Yàlla sa ndaw sa daa dem ba Gabon di yóbbu ay saako yoram di war ca gaal yaa yori bongo doo denc la fa ba muy maxe. Maam Cheikh Ibra yaa di Kamal Lamp Fall Babil Mouridina. Cheikh Ibra Fall Lamp Fall Babil Mouridina genn góor ya bolaaw. Yàlla Cheikh Ibra Fall Lamp Fall Babil Mouridina genn góor ya bolaaw. Yàlla Cheikh Ibra Fall Lamp Fall Babil Mouridina genn góor ya bolaaw. Na ñépp màggal Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babil Mouridina genn góor ya bolaaw. Yàlla Cheikh Ibra Fall Lamp Fall Babil Mouridina genn góor ya bolaaw. Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babil Mouridina genn góor ya bolaaw. Babil Mouridina genn góor ya bolaaw.
Mu mel ni Sëñ Lamp démb lay sikar, boo déggee ay sikaram. Ndax bi mu tàmbalee ba tey démb rek laa fi dégg. Te lii daa jafe nag. Jafe na lool fi mu toll nii, ñu baree bari li ngay sikar boo leen ko bëggoon a sikarloo. Ah, sëñ Blaat.
Kéemaan la.
Ah, yëkkatil micro bi. Daa mel ni boo leen ko bëggoon a sikarloo dina am nu mu demee.
Waaw.
Soxna Aida, yow sikar si kañ nga ko gëj a dégg wala yaa ngi koy door a dégg tey?
Maa ngi koy doog a dégg moom. Macha am na solo lool.
Daa mel ni lii démb Li waa ji naan duñu ay étranger ci yoon wi, kenn rapatrié wuñu ci. Loolu moo ñu daal.
Wallaay.
Waaye sëñ Blaat, ba tey mbokki taalibe jaar leen ci 88 628 33 44, ngeen def appel bés 2 ñu waxtaane ko. Waa Baye Fall maa ngi leen di ziare baax a baax, di rafetlu seen taxawaay, waaye di ziare waa Kaddu Moodu Moodu, waa KMM, di ñaan suñu borom defal leen jàmm ak Mbay Saliou ak soppe yi ak jëmm yi nga xamante ni ñi ngi bàyyi seen yitte waxtu wi tembe di ñu topp ci télévision bu mag bii di Africa 7. Tey jii lii des ci waxtu yu bariwul, waaye ndaw loo xamante ni bëgg naa jariñu ci Yàlla ak sëriñ bi, nan la war a mel?
Waaw sëñ Mbaye, ñi ngi ziaraat bu baax a baax, di kontaan bu baax ci sëñ Malick. Ndeysaan, comme ni nga ko waxee léegi, maanaam day wax loo xam ne dafa jafe lool ci siikaru léegi. Daanaka maanaam siikar léegi fu mu toll nii dafa bëri ñoo xam ne.
Baat dañuy woy rek.
Maanaam waaw kay, noonu daal la demee. Am na ñoo xam ne daal fu mu toll nii ñu ngi def loo xam ne bu Cheikh Ibra taxawaatoon danañ soppandiko. Waaye nii mu koy defee nii. Waaw.
Xanaa kooku da ngay ànd ak moom rek balaa ngay ñëw ci question bi ni ko bisimilah.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax soxna si.
Ñu ngi delloo ziar.
Soxna si, yokkal sa baat bi ci kaw.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah, naka yitte yi?
Ñu ngi sant Serigne Saliou bu wér a wér a wér.
Waaw góor, foo dëkk ak foo ñuy woote?
Man maa ngi diwaanu Tëngéej, di taalibe Serigne Modou Fallou Fall mu Aminata Fall.
Soxna si. Soxna si.
Waaw, Mbacke Walla.
Waaw, mu mel ni boo yëkkati woon sa kàddu gi tuuti di ñu dimbali.
Ma ne may taalibe sëñ Modou Fallou Fall mu sëñ Modou Aminata Fall.
Ah, taalibe sëñ Modou Fallou Fall boobu sëñ Modou Aminata Fall.
Waa, di leen ziar bu wér a wér a kay. Soxna soos nag ne ko lim def moom tarkalla, murid na taalibe
Mbaadu da ngaa bëgg mu may la ko, du la ko may de.
Ah, lu tax ba du ma ko may yaaram bi?
Damaa bëgg nga wutal ko benn rek, booleel ko ci bii muy ñaar.
Waaw, bu booloo baax la.
Ah ndeysaan.
Macha Allah, muy mel ni dem na, waaye xam naa ne bii moom moo ko moom, daf koy jël si rek ma jox ko ko.
Yow Ma bëgg ñu wutal la beneen dolli la Waaye ba tey baax na, fii télévision la, yow bu la gars yi woddu léegi te boo moytul di nga rafle.
macha Allah. Bàyyi ma jox ko ko, bàyyi ma jox ko ko. Waaw, loolu
te bëgg naa gars yi woddu la. Waaw, tey ji Sëñ Abdou Lahad, ba tey ñu dëkkaat ci question bi, waaye mbokk taalibe jaar leen foofu de 88 628 33 44, ngeen bës 2 mooy yoon yi. Bu ko defee ñu jàkkaarloo waxtaanee nan ngeen gisee Baye Fall Ma. Wax naa la, boo xoolee Baye Fall Ma, boo xoolee tey ji générique bi, nga gis ni tey ji waa kër maam Limaamu ñi ngi ci, waaye nga gis ni waa kër maam Alaaji Malick ñi ngi ci. Waaw, kon nee ko bisimilah rek.
Bisimilah.
Allo.
Waaw, Baye Fall.
Bu baax.
Waaw, ziar naa la maam Cheikh moo dugg si waat.
Ndeysaan.
Waaw, bisimilah maam Cheikh.
Waaw, bëgg waat naa leen wér.
Jërëjëf.
Waaw, delloo ziar bu
Kër bi moo jeexoon rek.
Waaw, nga wëriwaat ko.
Kontaan naa, waaw.
Jërëjëf.
Jaajëfati.
Di ko ñaanal rek.
Waaw.
Yàlla suñu borom gën a wér baat bi.
Amiin barke maam Serap Fall.
Ci barke Seex Xaadim.
Amiin.
Ñun dañoo am lu rëy sama waaj, barke Serap Fall.
Jërëjëf.
Dëgg la.
Bu ñu nee Baye Modou Sène mooy sa baay rek, loolu rek doy na ndam.
Jërëjëf.
Barke Sidi Ibrahima, Baye Modou Sène li mu def ci am njàng. Barke Cheikh Ibrahima Fall, maa ngi ko ñaanal moom Malick. Mu egg fu kawe.
Amiin barke Cheikh Ibra.
Ci barke Sidi Ibrahima.
Amiin.
Kontaan naa lool si kër si nee na am naa gu taalibe.
Jërëjëf.
Gën a bég.
Waaw, kontaan naa lool bilaay.
Jaajëfati maam Cheikh.
Yàlla ñu borom bi defal dëgg dëgg taalibe.
Amiin barke Cheikh Ibrahima Fall.
Ci barke Sëñ Amdi Xadi.
Cheikh.
Waaw.
Noo gisee Sëñ Abdou Lahad?
Sëñ Abdou Lahad.
Waaw.
Kontaan si moom rek, barke Cheikh Ibra.
Ndeysaan, ak sama yaay Fall bi.
Waaw, kontaan nañ si.
Jërëjëf.
Waaw.
Sëñ Cheikh.
Waaw.
Looy wax sa mbokkum taalibe bi nga xamante ni moo tax nga dugg ci ligne bi, muy sëñ Magam nga.
Kan Malick.
Bisimilah, waaw.
Waaw.
Waaw, waaye taalibe yëpp lépp doole, loo koy wax?
Xanaa jéem a mel ni moom rek, barke Sidi Ibrahima.
Ah.
Ma ne jéem a mel ni moom rek.
Maa déggut wala?
Ah.
Maa déggut wala?
Ma ne.
Waaw.
Jéem a mel ni moom rek.
Lii de Sëñ Tuubaa rek ko man.
Dëgg la wallaahi.
Waaw.
Barke Seexul Xadiim.
Kéemaan la.
Am nañ kontaan te loolu, barke Sidi Ibrahima.
Jërëjëf.
Cheikh, jaajëf.
Dafa sama rek, dafa nekk sama rek bu dëgg ay magam, barke Sëriñ Fall.
Jërëjëf.
Bëgg sëriñ bi, gëm sëriñ bi, wóolu sëriñ bi.
Jërëjëf.
Dëgg la.
Yàlla ñu borom bi doon lay dimbal rek.
Jërëjëf.
Amiin barke Cheikh Ibrahima.
Yàggal fi suñu bàyyi mooy sëriñ baax a baax nag.
Jërëjëf.
Ba mu fekk sëriñ njëriñ ci barke Seexul Xadim.
Jërëjëf.
Amiin barke Cheikh Ibrahima Fall.
Am nañ kontaan de Malick.
Bég nañ Cheikh.
Bég nañ barke Seexul Xadim.
Waaw, ñoo la gën a bég Fall.
Dama amoon yéene teew mais xam rek xat xat jamono ji ak si liggéey bi nii.
Dëgg la, barke Cheikh Ibrahima Fall.
Moo tax ma ne xaaral ma dugg rek woote.
Kontaan nañ baax a baax.
Yàlla ñu borom bi defal dégg ak topp.
Amiin barke Cheikh Ibrahima.
Defal ñu taal bi guñ nag ma ci barke Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin, ñaan yi am na solo.
Jërëjëf Fall.
Jaajëfati.
Tawfeex rek.
Xewal.
Lii de Serigne Touba rek ko man. Loo koy wax mu ni bëgg a mel ni moom rek. Moo tax xam nga, moo tax lii buñ koy yëngu dañ koy sellal. Ndax xasida wala sikar dalay da, maanaam boo bokkee ci askan dafa am num la fay def. Da lay yëkkati ci askan wa. Même te mën ngaa bokk ak nit ñi ndey ak baay, waaye da ngay mel ni yaa fay ab seex wala yaa fa gën. Loo yëg wala loo koy wax mu ni bëgg a mel ni moom. Kon moom soññ na la kàddu googu, loolu rek laa ciy déggee.
Dëgg la, kàddu yu soññe la.
Ndax am sa mag mu war a roy ci yow, ma ne ko loo yëg mu ni bëgg a mel ni yow. Kon loolu tawfeex la, kon fi nga teg sa tànk baax na. Waaye Sëñ Abdou Lahad, ndaw loo xamante ne tey jii bëgg naa jariñu ci sun borom, waaye bëgg naa jariñu ci Sëñ Tuubaa. Bu ma nee sun borom ni Seydina Muhammad ni Sëriñ Tuubaa, nan la war a mel ak nan la war a farloo ci jamono jii nga xamante ne lii riir bari na, lii yëngu bari na, comme ni ko sunu kilifa googu waxee génn naan li koy nuru nuru lu moo ëpp li ko nuru. Looy wax ndaw ñooñu?
Waaw, ñu ngi lay santaat bu baax ci laaj bi, am na solo. Comme dañuy ñëwaat ci sëñ Malick rek balaa ñuy ñëwaat ci question boobu noonu. Comme ni ma la ko waxee woon rek, siikar si maanaam dafa bari ñoo xam ne daanaka dañ ciy fo. Waaye wax dëgg Yàlla man bëgg naa ko lool, waaye li ma gis ngay wax nii moom, waaw, gëj naa ko dégg daal.
Ndeysaan.
Waaw, kontaan nañ ci bu baax a baax. Te itam di la wax ne di la booleeg waa rajo bi.
Waaw.
Di leen wax isurubama uri fatan mu waxara maa xaaba aman xabloo wa azura.
Ndeysaan.
Sëriñ bi dane maanaam mujj ñëw. Bu mu tax nga yaakaar ne suñ borom daa jël ngëneel lépp jagleel ko ña fa ñi jiitu woon. Maanaam bul jàpp ne ñi jiitu woon. Doo maam mu jote woo fa daal. Kon na nga jàpp ne ñooña boo xoolee sa bët ci kanam rek, am na ku ko wax sànq. Ne maanaam da ngay bëgg lu bari, namm lu Waaw, namm fu sori.
namm fu sori.
Waaw, comme loolu kese la.
Waaw, kon Waaw, góorgóorlu bu baax rek.
leeru Sëriñ Fassane bi duggoon sànq.
Di ko defee incha allah dina baax. Waaw, kon su ko defee ci question boobu nga laajte, nga ne ndaw loo xam ne daa bëgg a egg daal. Defe naa noonu nga ko waxee.
La ko waxee, waaw.
Ndaw loo bëgg a yegg, comme ni ko sëriñ bi waxee rek. Bokk na ci juróom-ñeent yi nga xam ne tënkoon na ko. Ne ragal Yàlla, ragal ku ragalul, ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla. Bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon. Loo xamul bul ko wax. Loo mënul bul ko def. Loo xamul nga màndu ca.
Ndeysaan.
Loolu daal xam naa ku ko def, defe naa di nga egg ci sëriñ bi.
Ku ko def di nga yegg ci sëriñ bi, nee ko bisimilah.
Asalaamaaleykum. Bisimilah.
Maaleykum salaam.
Waaw, na nga def soxna si?
Ñooy sant bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax, naka yitte yi?
Ñooy sant bu baax, ñooy delloo ziar.
Alhamdulilah, noo tudd ak fooy wootee?
Ah, ñun ñoo ngi dëkk tudd Rokhaya Cissé, dëkk Touba.
Ah, dëkk Touba, naka waa Touba?
Ñooy sant bu baax.
Alhamdulilah, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ah, ñooy delloo ziar, kontaan nañ de.
Soxna si.
Macha allah.
Waaw.
Ma ni lan nga nan nga gisee émission bi ak Sëñ Abdou Lahad mi ma dalal ak sama yaayu bopp ji di Soxna Ayda ak Serigne Malick mi nga xamante ni ma nga jógee ba Kër Massar, noo gisee gars yi?
Sant rek, kontaan ci émission bi.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal xéewal. Gudd fan ak wërsëg.
Jërëjëf.
Yàlla mooy ñu waaw kay, jërëjëf.
Ay waay, jërëjëf. Kon ba tey nee na waaw jërëjëf, dafa mel ni daa mënta wax. Way laa moo dafa am ñoo xamante ni bëgg nañoo woote ci télé waaye mënuñoo wax.
Ndeysaan.
Moo tax buñ duggee rek da ngay gis ni pas-pas bi kawe na. Ba tey sëñ Abdou Lahad, fi nga toll baax na.
Waaw, ndax sëriñ bi dane maanaam képp koo xam ne jël nga sa ndaw nga jox ko suñu borom, nee na soo nekkee mag da ngay noppaloo. Waaw, moo tax maanaam ndaw lu nekk maanaam da ngay xool fa nga xam ne maanaam mag ñi nekkoon nañ fa, nga jéem a aw foofa. Bul wane ne yow ndaw nga rek. Moo tax damay def maanaam yëfu ndaw daal.
Yëfu ndaw.
Waaw, loolu soo ko defee rek da ngay daal di réer.
Daa mel ni perte temps la.
Waaw, loolu day yàq temps lu bëree bëri. Moo tax maanaam da ngay jéem a xool fi nga xam ne foofu la mag ñi nekkoon, nga daal di dox doo jëm foofu noonu. Te maanaam nag àdduna maanaam ki nga xam ne xale la, dafa am loo xam ne da koo soxla. Mooy jigéen da kaa yittewoo, suñ borom yittewoo ko, seytaane yittewoo ko, àdduna yittewoo ko. Yooye yépp nag ku ci nekk maanaam dafa am doole joo xam ne faaw nga am mat ak pësteef, comme li ma la wax, ak yitte ju kawe mooy tax nga mën a bëtt yooyu yëpp jàll. Ndax yooye pour nga romb ko day xaw a jafe. Waaye nag suñu borom moom bu fekkee da ngaa dox jëm ca rek, boo doxee jëm ci moom rek moom day daw daal di lay katanu. Kon su ko defee maanaam bañ a topp mbumbaay mi rek ak riir mi, loolu soo ko defee da ngay daal di riir. Kon li nga xam ne nii comme ni ko sëriñ bi waxee, nga topp maanaam topp yoon bi. Waaw, boo toppee yoon bi rek maam doo réer. Yoon bi nag mooy ko maam mbirum Baay Faal la rek, maanaam dégg ndigal bàyyi tere. Waaw, loolu daal soo ko defee moom di nga egg fa fi nga bëgg a egg.
Ndeysaan.
Incha allah.
Ndeysaan, boo dégg ndigal bàyyi tere. Kon ba tey rek dañuy dellu siwaat ci Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne moo jëfe ndigal yi bàyyi tere. Baabu buntu, waaye buntu yoon wi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp la lumière. Soxna Aida, ba tey dafa mel ni sëñ Malick du ñàkk ay question ba tey yoo xamante ni war nga koo posé. Waaye gars yi café gi daa mel ni Baye Fall yi ci sama ginnaaw ñu ngi laaj café gi de, ñoo ngi sëñ Babacar yooyu géeg naa ko mooy joxañ dama laaj café gi. Daa mel ni café gi daal daa dem ba ca barabu Seexul Xadim ba rek ferankulaayu fa. Dafa mel ni du ñàkkaat ay question yoo xamante ni di nga ko mën a laaj sëñ Malick.
Waaw, sëñ Malick moom yaakaar naa lépp macha allah.
Ndeysaan.
Alhamdulilah.
En tout cas liñ lay conseil mooy nga gën a jàpp.
Incha allah
te xam ne fi nga nekk baax na lool te am na solo macha allah.
Dëgg la.
Te tamit question bi ci topp mooy tey jii ku xool sëñ Malick xam ne am na ñu nekk ci ginnaawam.
Dëgg la.
Am na ñu koy jàppale, moo xam awukat yi, moo xam tëggkat yi.
Ndeysaan.
Ñooñu laa leen laaj sa diggante ak ñoom fan la tàmbalee.
Waaw soxna si, loolu dinaa ci sawar a tontu bu baax a baax a baax. Surtout dama ciy jiital ñi màndal bàkkat yi ak zikarkat yi. Dama leen di sant saa su ne di leen gërëm, barke Xaadimul Xaadim Mbàkke. Di jiital ci nuyoo bi Aba Njaaj Bakrin, mooy góor Yàlla bi yor njaaj gi ak ñi ci ginnaawam ñëpp. Boo ko tuddee rek tudd nga ñëpp. Di siyaar sama rakk yi it, sëñ Modou Ngom xasaayit, jànkatu xasida la. Bisimilah, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Bisimilah.
Bismillah.
Salaamaaleykum. Waaw, muy mel ni dem na sëñ boobu xasaayit.
Waaw, di siyaar sëñ Modou Ngom xasaayit. Di siyaar Lamp Fall. Zikrullah moom it.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp macha allah.
Jërëjëf.
Yàlla leen Yàlla doole defal jàmm.
Rek.
Doole maam Serap Fall ak Souleymane.
Barke Serigne Touba Mbacke Baye Fall maa xoola gars yi ni ñu civilisé.
Waaw, ñu ngi ziar ñëpp.
Jëlal ma gars yi, jëlal ma borom njaaj bi.
Di gërëm ñëpp.
Waaw.
Waaw, ñoom moom ay Baye Fall noobul lañ.
Ndeysaan.
Barke Cheikh Ibrahima.
Waaw, Ma ne ko xool leen Baye Fall day jantal waay.
te lii la ñuy wër ci ab Baye Fall. Fall lii la ñuy wër ci ab Baye Fall.
Xoolal ma sama gars yi da ngay muñ.
Maam Xaadim bismillah, jógal yow. Maam Xaadim borom noir et blanc.
Maa la ko wax.
Barke Cheikh Ibrahima.
Waaye xoolal ma gars yi waay. Ay Baye Fall tranquillité yi, Baye Fall dignité yaa ngi noonu.
Wér rek laa leen di ñaanal de.
Africa 7 rek mooy génne lii lépp.
Waaw, Dafa leer.
Baye Fall yaa ngi nii. Waaw, murid bi.
Barke Cheikh Ibrahima.
Nga jeexal question bi.
Comme ni mu ko waxee noonu. Bëri na ñoo xamante ne ñu ngi suñu ginnaaw dañuy jàppale.
Ndeysaan.
Ñun rek la ñuy déglu.
Waaw.
Comme ni ma ko waxee woon léegi. Ñu ngi ci jéego yi. Ñu ngi ciy dox di sàkkuwaat seeni ñaan yéen it bu baax a baax comme ni ma ko waxee woon léegi. Bëri na ñu ñuy jàppale ñoo xamante ne suñuy waaw rek la ñuy xaar.
Ndeysaan.
Barke Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Bala ñu namm lu ne rek ñu defal ñu ko.
Jërëjëf.
Ñoo ne it dañ leen di sant bu baax a baax a baax. Di siyaar suñu yaay ji nga xamante ne moo jël ndaamaar gi ñu ñëwee.
Ah.
Leen na maam Serap Fall.
Waaw.
Da di boo tuddee turam mu xaw a kéemaane lool.
Ay tudd ko rek, ku def lu baax nañ ko wax.
Fall ku def lu baax
Ndax boo lëgee ku mënta def lu baax jéem ko. Ku def lu baax nañ ko wax, xoolal ni ma weexee nii rek.
Waaw, mu ngoog.
Ku def lu baax nañ ko wax.
Di ko jox mention spéciale, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Lum nam lu ne rek suñu borom defal ko ko.
Jërëjëf.
Dooley maam Serap Fall Lamp Babil Mouridina. Du sant suñu yaay booy bu baax a baax. Ndey Jéeme Sàmb di ko ñaanal guddi fan ak wér moom it. Di ko ñaanal suñu baay Mori
Jërëjëf sëñ Malick. Soxna de sëñ Malick da nga ne ko question bi, waaye xam naa ne daa mujjee sant, mujjee gërëm, mujjee daw question bi.
Waaw.
Waaye xam naa ne du ñàkk sa question sëñ Abdou Lahad moom tamit.
Damaa ñaanal ñiy jàpp ci liggéey bi rek.
Waaw, ñëpp di nga leen ñaanal ci kanam balaa ñuy tàggatoo. Bisimilah.
Waaw, sëñ Abdou Lahad moom dañ koy gërëm bu baax a baax, ndax ku ko xool xam ni am na yar, mais ku ko xool xam ne aussi xale la.
ak yar bi
Macha Allah, te li mu fi wax yëpp waxi mag la fi wax. Wax ku xam li muy wax tamit la fi wax, macha Allah. Di la ñaanal tamit fi nga bëgg a àgg yaa ko xam, Yàlla na la fa Yàlla àggale.
Amiin, amiin, macha Allah.
Macha Allah.
Ndeysaan, soxna Ayda sama yaay ji nee na foo mu bëgg a yegg Yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Sëñ Abdou Lahad sama xarit la. Sëñ Malick, ku wax lu baax, ku def lu baax nan ko wax. Man mii nit a yëkkati 10,000 jox ma te mosumaa teg bët. Muy mama Leena Diouf, surtout Buur Sine Kumba Ndoofeen bi ma nga ca diwaanu Arabie Saoudi, ak doomam yu baax yooyu nga xamante ni mooy soxna Mari Ndour ak soxna Aji Samb Caat, waaye Adja Nafi muy soxna ci Papa Yoro Fay, surtout Buur Sine Kumba Ndoofeen boobu. Yëkkati 10,000 jox ma ni ma jëndal yére sol, ñaw ko sol. Bi ma jëndee yére bi ñaw ko sol, ci bis laa ko soloon, tey jii laa ko solaat ci plateau bi. Xoolal ni ma weexee. Kon lu def, ku def lu baax nan ko wax. Mama Leena Diouf, surtout Buur Sine Kumba Ndoofeen bi, maa ngi ñaan suñu borom defal la jàmm te yokk say xéewal, ndax mënoon nga ni ki ma koy jox xaw ma fu mu ko jëmee. Barke Sëñ Tuubaa, xam nga jëf ju suñu borom nangoo ngoog, jëf joo xamante ni ki ngay jox xamoo lu mu ciy def. Kon nag ku def lu baax nan ko wax. Sëñ Abdou Lahad, bëggoon nañoo xam kañ nga nekkoon ci daara ak ku la jàngal.
Bu baax a baax, man moom 2007 laa jàngi.
Nga jàngi ji?
Waaw, moom laa jàngi.
2007, xam nga 2007 yàggul.
Déedéet, yàggul moom.
Nga jàng.
Waaw, sëñ Bas mu sëñ Abibu moo ma jàngal alxuraan. Mu sëñ Sohaybu.
Mu sëñ Sohaybu.
Waaw.
Maa la ko wax.
Waaw, Touba daal laa jàngi.
Fi nga jàngee kenn du ko laajte, kër sëñ Sohaybu daal nga jàngee.
Waaw. Dëgg la, waaw.
2007 nga jàng, kañ nga jógee ci daara ji?
2018.
2018 nga jógee ci daara ji.
Waaw.
Kon yow bi nga jógee ci daara ji ak léegi yàggul.
Déedéet, yàggul.
Mais bi nga jógee ci daara ji ak léegi lan nga tàmbalee def, maanaam ci daara nga yëngu wala ci lan nga yëngu? Waaye balaa boobu jëlee ki ci ligne bi.
Waaw, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Ay salaam.
Waaw, ku baax, ñu ngi lay ziyaara.
Ku baax, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Kan la?
Kii Cheikh Abdou Lahad la.
Abdou Lahad, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi sant bu baax. Naka yitte?
Daaru la, Daaru.
Ah, sëñ Cheikh, waaw, sëñ Cheikh Daaru Seck.
Lay ziar, naka yitte?
Ñu ngi sant bu baax, naka yitte yi?
Naka yaram mbaa tawatu?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, tubaarikàlla. Naka waa Touba?
Ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah, noo gisee émission bi?
Macha Allah, neex na, ci kontaan nañ lool.
Ah, te naka Africa 7 foofu mbaa leer na fi?
Leer na naa ñu fi.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Ci téléphone en direct.
Kooku sama mag la.
Ndeysaan, sa mag la.
Waaw, Touba la nekk, waaw.
Ndeysaan, sëñ Cheikh.
Waaw, ñu ne waaw.
Waaw, loo yëg ci émission bi ak looy wax Sëñ Abdou Lahad?
Macha Allah, kontaan lool.
Jërëjëf.
Comme daal moom day wóllëre la.
Jërëjëf.
Yàlla defal ñu bokk. Ak itam.
Ndeysaan. Jërëjëf, muy mel ni nga toog ci plateau bi sama dugg loolu moom te wax dëgg fa Yàlla am na nu def sa xol bi boo yeggalee ci kañ lan nga bëgg a def ba nga jógee ci daara jeeg léegi ak loo yëngu.
Waaw, moom mi woote. Sama alwa ji moo ma ci njëkk bindal baasin mimara.
Ah.
Kon moom tamit maa ngi koy sant bu baax, sëñ Cheikh.
Kon fii ala daw me na.
Waaw, ñu ngi koy ziyaara bu baax, tubaarkàlla. Comme li sëñ Tuubaa di wax rek, maanaam man arafaka alxuraana fa huwa mawlaak. Ku la xamal benn araf ci alxuraan rek, Nee na kooku sa buur la.
Mënoo koo fay. Jërëjëf.
Kon moom mii sama buur la. Kon 2007 bi nga xamee ne jàngi naa, bi mu fa jógee ko, suñ papa moo ñu jàngal, man ak moom moo ñu njëkk a jàngal. Bi ñu fa jógee ko lañ dem ci sëñ Habibu moom. Waaw, 2011 nag lañ pere ci alxuraan ji. Bañ fa peree tamit moom mii moo ma njëkk dalal xam-xam. Moom mii woote woon léegi. Ba mu ñu jàngalee bañ dem ba sori, ñi ñëwaat ci sëñ Bas moomu. Moo ñuy continuer di ñuy jàngal xam-xam.
Jërëjëf.
Bañ jugee koo fa, mu jox ñi Cheikh Mohamed Bachir mu sëñ Abdou Khadir, mu jox ñi.
Xanaa kon kenn kii rek laay jël tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo, ndax waxtu wi dafa mel ni xëcc na jëm si ci jeex. Ne ko bisimilah.
Bisimilah, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Baax na de.
Ñoo ngi sant Serigne Touba.
Ah, man de sama doom jooju nga invité rek ka ma dugg muy Malick Sène.
Waaw, sëñ Malick a ngi lay déglu.
Ali mi ci mbaaw ak baara mi ci mbaa daan ma seen xuree jegee jëleen ba yal na la jig.
Ndeysaan.
Amin bàjjen, amin, bég nañ de.
Waaw, dama koy laaj moom rasta bu gàtt bi lang ci suuf maam te xarafaale na de.
Waaw waaw.
Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima.
Man la sa bàjjen Adama Sène.
Bàjjen, xàmmee naa la bu baax, sëñ Tuubaa ak Cheikh
Yow boo wootee ma seen xuree jegee jëleen ba daa war a neex, yow moo di naata seen ay sa baay borom mu xaddimaat ak lam yëpp.
Dëgg la.
Seen caali.
Waaye nag Mamadou Samb mi nuy jooytu noppeegunu la nuy woowee sa baay.
Jërëjëf.
Dëgg la bàjjen, bég nañ.
Borom jës bu ak lam yëpp.
Barke Cheikh Ibra.
Ay waay, bàjjen bi mënu woon a ñàkk ba ñu dugg de. Si yëpp laa daa mel ne waxtu yooyu xëccu na jëm si ci jeex. Xam naa da ngay tàggoo rek, tàggoo bu dul tàggoo ba jëneen jëmmi jamono, ndax ñun doyaluñu ceew.
Waaw, kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Ahmadou Bamba booy, xanaa di nga ko sant sa xarit.
Waaw, moom ñi koy sant bu baax nag, moom Cheikh Ahmadou Bamba Boy. Moom itam taalibe la si kër gi. Ñi ngi koy sant bu baax. Daa mel ni moom tamit lii li ko sabab yëpp ci moom la jógee ko.
Ndeysaan.
Moom itam suñu wóllëre la bu baax a baax.
Daa mel ni Mbaye Saliou soppee ñi ngi la doon bàyyi xel.
Waaw, ñi ngi santaan ñëpp rek. Waa kër Mbaye Saliou, ñi ngi leen di ziyaara bu baax, ku ci mel ni si naawama rek gaay yëpp rek.
Jërëjëf.
Ginnaaw loolu itam yow it ñi ngi lay sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Te xam ne maanaam xamel boo gis rek maanaam nekkul hasard.
Dëgg la.
Waaw, suñ borom moo dogal loolu.
Jërëjëf.
Kon ñi ngi lay sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Te itam di leen wax ne seen rajo bi ak télé bi, yal na ko suñ borom yóbbu fu kawe. Comme li ma waxoon sëñ Malick rek. Sëñ Tuubaa dana isru ba maa uri fatan mu waxara maa xaaba aman xabloo waxasura Fatallu xat yabdu amaamal wabli wal fadlu laali waabili laali talli.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Nee na maanaam da ngay gis ku mujj ñëw àdduna, suñ borom jox ko loo xam ne joxu ko woon mag ñi. Kon yéen ñi nga xam ne sànq wax nga ko, mujj juddu ba pare raw ñu bari.
Jërëjëf.
Kon yàlla na ngeen gën a dem ci kanam.
Jërëjëf, amiin waay.
Te itam suñ mbokk mi sëñ Malick, ñi ngi fasante ak yow kóllëre bu baax a baax.
Jërëjëf.
Xam naa yow moom faaw ñu yóbbu la suñ màggalu maam gi.
Waaw.
Le 19 janvier.
Boole waale ma ci rek le 18 janvier nañ ko waaj ko.
Moom invité nañ gaa yëpp.
Waaw, invité nañ waa télé beeg waa rajo yëpp. Soxna Aïda, soxna Aïda sama yaay ji. Looy tàggoo?
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Jegeel micro bi.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Waaye tamit di ziyaaraat sama sëriñ ba, sëriñ Jili Mbàkke bàyyi mu naa, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram bu sax dàkk. Di wax ne nag Xaadim Bamba moom, macha Allah, tey manqué na fi.
Waaw.
Manqué na fi lool. Waaye nag manqué na fi, manqué fi, ndaxte jëwriñ Mbay mi moom moo Xaadim Bamba yaakaar naa ne benn lan.
Maa la ko wax.
Moom mooy Xaadim, Xaadim mooy moom, macha Allah.
Guddeeg lëndëm la.
Guddeeg lëndëm la. Kon jeex na tàkk. Di ko wax ne nag na gaaw ñëw, ndaxte ndongo yaa ngi koy laajte, macha Allah. Di nuyu nag sama yaay Ajaratu Ndey Coro Fay, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal aussi gudd fan ak wér gu yaram gu sax dàkk. Di ziar waa plateau bi, ñi nga xamante ne tey ñoom laa bokk plateau bi, di leen ziare bu wér a wér a wér, di leen ñaanal na gudd fan ak wér gu yaram gu sax dàkk, macha Allah. Jëriñ Mbay, nuyu naa la.
Ndeysaan, soxna Aida, Ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal sëñ Abdou Lahad mi nga xamante ni moom tamit wax dëgg fa Yàlla xam-xam bi ñu ko rafetlu lool. Waaye mbokki taalibe yi, ñu ngi santaat Serigne Touba, di santaat jëwriñ ji nga xamante ni lii lépp bu amee ci moom la jaare, muy Serigne Khadim Bamba mi nga xamante ni mooy borom baax, ñëpp xam ko ci borom baax, muy jëmm jooju nga xamante ni taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall bi la, namm nañ ko comme ni ko soxna Aida waxee. Waaye maa ngi gërëm bu baax a baax a baax, di jaajëfal taalibe Cheikh Abdou Karim bi nga xamante ni buñ ko mënee def moom la, ndax lépp loo xamante ni def nañ ko ba mën a taxaw toog fii di ko def, Yàlla ak moom moo tax nuñ mel tamit mooma, ndax mi ngi jàpp ci ñun bu baax a baax. Am na luñ indaale, am na luñ manqué, waaye lépp rek dara feeñu ci, lépp mi ngi déparé ci moom, yem ci moom. Ñu koy sant di ko gërëm, waaye di sant bu baax a baax jàmbaar ji ma jàkkaar lool muy sëñ Papa. Xam naa ne sonn na ndax daa jógee Gore, waaye di ziare Aboubacar Mbaye ma njëkk a gëm sama tooma bi, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Mama Leena Diouf, surtout Bour Sine Coumba Ndoffène bi, maa ngi ñaan suñu borom yokk sa xéewal, Serigne Papa Yoro Faye ak soxna Marie Ndour, soxna Adja moom Serigne Saliou, waaye Zeynab moom Serigne Saliou Sali xaat bi, sama ménagère boobu ca diwaanu Paris, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Gars yi ñu ngi doon topp ci Facebook bi ak YouTube bi, ñi ngi ñaanal ñëpp suñu borom defal leen jàmm te yokk seeni xéewal, te di leen wax ni leen beneen émission ci jeudi bii di ñëw, ñu ànd kook Serigne Khadim Bamba ak waa Baye Fall ma ak beneen mbokki taalibe boo xamante ni day tudd Yàlla ak keneen koo xamante ni dañuy waxtaanal ci Serigne Touba. Ah, sëñ Malick, yow looy tàggoo? Ndax xam naa ne yow moom boo tàggoo ñaari tur da nga yëkkatiwaale jotaay bi rek, gars yi rëkkaale ko, bu ko defee ñu ñaan.
Waaw, xanaa di sant rek, di gërëm ñi ci jàpp bañ yegg si fii, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di leen wax nañ jàpp rek te too bàyyi dina baax doole maam Serap Fall. Di sant sama gaay comme ni ma ko waxee léegi, bàkkatu xiin yi ak awkat yi, ñu ngi sant ñëpp, di siyaar tamit suñu chauffeur bee ñu indi, muy sama xarit, sama tooma Malick. Ñu ngi koy siyaar bu wér, di ko masaw coono. Xanaa dañuy dugge benn air rek boo xamante ne suñu yaay sàkkoon na ngir ñu barkeeloo ko, daat koy ñaane barkeb Sëñ Amdi Xadi Fall.
Yaa di xayrul anbiya am de noo ngi lay siyaare am de yaa di xayrul anbiya am de Mustafa noo ngi lay bay am de yaa di xayrul anbiya am de noo ngi lay siyaare am de am de Mustafa Fall bay am de yaa de xayrul anbiya am de noo ngi lay siyaare am de am de Mustafa Fall ku gore nga, ku tabe nga, ku gore nga, ku tabe nga, baayam ni Xadi Fall baax, ku gore la, noo ngi koy siyaare am de am de Mustafa noo ngi lay baay am de yaa de xayrul anbiya am de noo ngi lay siyaare am de am de Mustafa noo ngi am de yaa de xayrul anbiya am de noo ngi lay siyaare am de am de Mustafa Fall Yàlla am de yaa de xayrul anbiya am de noo ngi lay siyaare am de
am de noo ngi lay siyaare
baay am de yaa di xayrul anbiya am de noo ngi lay siyaare
yaa di xayrul anbiya
yow yaa di xayrul anbiya am de noo ngi lay siyaare
noo ngi lay siyaare
yow yaa di xayrul anbiya am de noo ngi lay siyaare
noo ngi lay siyaare
yow yaa di xayrul anbiya am de noo ngi lay siyaare
noo ngi lay siyaare
yaa di xayrul anbiya am de Ngi lay siyaare.
Noo ngi lay siyaare.
Yow yaa di xayrul anbiya am de, noo ngi lay siyaare.
Yow noo ngi lay siyaare.
Yaa di xayrul anbiya am de, noo ngi lay siyaare.
Noo ngi lay siyaare.
Ku gore nga, ku tabe nga, ku gore nga, ku tabe nga, gore la, ku tabe nga, yaa di xayrul anbiya am de, noo ngi lay siyaare.
Yaa di xayrul anbiya am di, noo ngi lay siyaare.
Ay am di, yaa di xayrul anbiya am de, noo ngi lay siyaare. Yow yaa di xayrul anbiya am de, noo ngi lay siyaare. Yow yaa di xayrul anbiya am de, noo ngi lay siyaare. Wa baalo la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Asamtu nafsi bi khizlazi asasu la ilaha illallah,
la ilaha illallah, la ilaha illallah,